Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu war a tàmbale tey ci alxajju ashhuru maalumaat, insha allahu taala. Gannaaw bu ñu ko jàngee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة، وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Kon ñu ngi war a tàmbalee tey ci alxajju ashhuru maalumaat. Ñu ngi nekkoon ci wàllu aj, doon ci wax, ci jéem a leeral sunu kem kàttan li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala wax na ko. Alxajju, ñi ñu jàng tuuti ci naxwu xam nañ ne mubtada la foofu mu taxaw, ashhurun jooju mooy xabaram. Maanaa alxajju, aj dëgg dëgg dëgg, ashhurun ay weer la yoo xam ne maalumaatun yu ñu xam lañu. Maanaa aj ay weer la yoo xam ne yu ñu xam lañu.
Ba tax na suñ borom jaarut ci seeni tur, ndaxte njëkk suñ borom di wax alxajju ashhuru maalumaat, ñim doon waxal ñu di ay arab, ñoom xamoon nañ weeri xaj yi yum doon. Moo tax du jar ñu jaar ci seeni tur naan leen aj ay weer la yu ñu xam yoo xam ne mooy weer sàngam ak weer sàngam ak weer sàngam. Moo tax boroom xam-xam yi ci wàllu tafsir ñu woroo woroo gu méttee métt ci lan la ñuy taqdir, lan la ñuy nattale ci baat lii suñu borom wax ne alxaju ashhuru maalumaat. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne liñ ciy taqdir, maanaam liñ ciy nattale mooy ñu ne alxajju xajju ashhuri maalumaat. Taqdir yu bari am na, yépp nangu na ko, mooy aj ay weer yu ñu xam. Maanaam alxajju liy aj mooy lan? Mooy xajju ashhurin maalumaat, mooy aj ay weer yu ñu xam. Suñ sukkandikoo ci nattale boobu, dañuy wax ne kon armal ci aj, nga armale ko ci biir weer yi aj yi day moo gën a mat, waaye nag dàqonte wut ne soo ko armalee ci yeneen weer yi ci def dana wér. Su fekkee ne dañoo jël taqdir boobu mooy alxajju xajju ashhuri maalumaat, lañ koy dégge mooy armal ci aj ci biir weer yooyu suñu borom wax ne weer yi ñu xam la moo gën a mat soo ko defee ci nga di ko armal ci yeneen weer yi nga xam ne du ñu yooyu, doonte soo ko armalee ci yeneen weer yi ci def dana wér. Ñi nga xam ne dañoo wax ne aj ci boppam mënis na koo armalal ci mbooleem at mi te teewul dana wér, loolu madhabu bii ñu nekk muy madhabu imam Malik ak Abu Hanifa ak Ahmad ak madhab boo xam ne siiwut ci suñuy nopp muy Ishaq ibnu Rahawayhi, moo ñoom loolu lañ wax. Dañoo wax ne maanaa dëgg la, soo armalee aj ci biir weeri aj yi nga xam ne danañ ci ñëw tuuti dana baax, ci lay gën a mate, waaye loolu dàqonte wut ne soo armaloon ci yeneen weer yi ci def du baax, loolu dàqonte wut. Ñu ne leen waaw, yéen loolu ngeen wax fi ngeen ko teg? Ñu ne ñun ñi ngi sukkandiku ci alquran ci suñ borom subhanahu wa taala di wax ne yasalunaka an il ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, danañu la laaj lii nga xam ne mooy terute yi di feeñ, maanaam weer yi nga xam ne suñu duggee ci njëlbéenu weer ñu naan tey la séntu bu njëkk, maanaam terute loolu lu muy jëriñ. Suñu la ko laajee na nga leen wax ne ay waxtu la yoo xam ne nit ñee ko moom, ci la ñuy mën a xamee ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne bu loolu amutoon da leen di réer. Daal cee teg wal xaj. Ñu ne waaye yéen ngi ngeen tegtaloo ci aaya boobu ba bëgg a xamle ne ku armal ci mbooleem at mi, weeri aj yëpp, weeri at mi yëpp ku ci armal dana baax. Ñu ne li suñu borom ne wax ne wal xaj, nga xam ne daa mel ne dafa jël ne weer wane fu duggee, maanaam fu taru tala feeñee, daa mel ne ndab la ci ñu mën caa def ak aj te du ko tee baax. Loolu seen dalil la ci loolu. Seen ñaareelu dalil mooy danoo gis ne aj suñu borom da koo lëkkaleeg umra, te nun gis nañ ne umra ak dëppoo am na ci ne mënis na koo def ci mbooleem at mi. Fi mu ne bu la neexoon léegi mën ngaa jógee fii dem Makka dem umra te dana baax. Ñu ne gannaaw moom ñoom ñaari jaamu Yàlla la yoo xam ne suñu borom da leen a lëkkale, te gis nañ ne benn bi boo ko defee ci lu dul weeri aj yi mu baax, ko itam ñun ñu xiyaas ko ci ne ku ko def ci dul weer yi baax, weer yi ci def dana baax. Nga bàyyi xel ne loolu ma la wax mazhabu Malik la ak Abu Hanifa ak Ahmad ak Ibnu Ishaq ibnu Rahawayh ak yeneen i borom yi xam-xam. Amma bu dee imam Shafii moom dafa beddeeku ci loolu, moom daa wax ne armal daal kenn mënu koo def muy wér lu dul da nga koo def ci weer yi nga xam ne mooy weeri aj yi. Maanaam armal aj bala nga koo mën a def muy wér day fekk nga def ko ci biir weeri aj yi. Armal aj bala nga koo mën a def muy wér da nga koy def ci biir weeri aj yi. Kooku nag dafa mel ni moom ku xaw a dégg tuuti li ñuy tudde mafhumu zarf, maanaam bu ne aj ay weer la yu ñu xam, day mel ne liñ ci dégge mooy kon soo xamee ne nit a ngay def leneen lu bokkut ak aj ci biir weer yooyu ñu xam, kon day mel ne la muy def maanaam tudd aj. Loolu maanaam mafhum la ci mafaahim yi nga xam ne fi borom xam-xam yi usul yi danañ ko jël, li ñuy tudde mafhumu az-zarf az-zamani wala mafhumu zarf al-makani. Mafhumu zarf al-makani mooy lu mel ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi, bu leen jaxasoo ak seen soxna yi te fekk booba yéen a ngi li'tikaaf ci biir jàkka yi. Loolu liñ ci dégge mooy kon ku génn jàkka ji da nga ko war a mën a def. Kadalika fii buñ ne alxajju ashhuru maalumaat, liñ ci dégge mooy kon soo xamee ne weer yi la suñu borom ne mooy weeri aji, liñ ci dégge mooy kon ku ko def ci yeneen weer yi du baax. Loolu la Shafii dégg ci wax jooju.
Ne man dama koo xiyaas ci lu mel ne julli, inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta. Julli dafa am wax, soo yàkkamti woon ba julli timis fi mu toll nii du baax, boo yàkkamti woon ba julli gee fi mu toll nii du baax. Kadalika moom tam nee na ni ma dégg aaya bi mooy képp koo xam ne da ngaa armal aj ci lu dul weeri aj say sa armal googu yi maanaam du mën a baax. Kon defe naa wax jooju leer na ci kenn ku ne fa tegtal ci loolu, moom indeeguñu ab tegtalam sax ci moom fu mu sukkandiku ci loolu. Kon moom mu des ndax moom su fekkee ne da ngaa armal aj da nga armal ko ci lu dul weeri aj, lu mel ne fi mu toll nii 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 foofu armaloon, nga xam def naa ñu jumaadul ula su ma juumut, su fekkee ne nit dajee armal aj bu dee Shafii ndax day soppiku def doon ak umra wala du ko doon? Ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ umra lay soppali, ku mel ne Ata ak Mujahid ñoom nee nañ maanaam bay boo nga xam ne umra lay soppaliku, mi ngi mel ne koo xam ne dafa armaloon julli te waxtoom ak seykut naafila dong lay mën a doon, waaye du mën a nekk ci li farata maanaam. Loolu mooy taqdir bu njëkk bi. Lan moom mooy tegtalu imam Shafii dongam Malik boobu nga xam ne ku dëgëroon la ci wàllu xam-xam lool? Nee na dama fiy taqdir ne waxtul xajji ashhurun maalumaat, maanaam waxtu aj ay weer la yu xam yoo xam ne dañ koo jagleel ay weeri boppam walis mboolem at mi. Loolu nag dafa mel ni ki moo gën a wér, ndaxte aaya bee nga xam ne ci la Malik doon tegtaloo ak Abu Hanifa ak Ahmad ak Ishaq ibn Rahawayh dafa nekk aaya boo xam ne am la, te xam nañ ne ñi jàng usul xam nañ ne am su ñëwee ak xaas, baal ma ci lu xaw a xóot loolu tuuti, maanaam am bu dajee ak xaas dañuy jël am yéen ko ci xaas, nga xam ne kon léegi dañ naan lee dëgg la lu yaatu la, waaye nag dafa mel ne suñu borom dafa ñëw wëlbatiku jagleelaat ko weer yi nga xam ne moom la ñu xam, muy maanaa dana ñëwaat ci weer yooyu sax insha allahu taala xilaaf bi jàmm. Shafii daal ci gàttal am na ay tegtal yu bari, bokk na ca jële nañ ci Ibnu Abbas muy ab sahaaba bu mag mu ne laa yanbagi li ahadin an yuxrima bil hajji illa fi shuhuri lhajji min ajli qawli llahi taala alhajju ashhuru maalumat. Nee na yéen yenn jëm moom Ibnu Abbas mooy wax mu armal aj lu dul da koo def ci biir weeri aj yi, daan ne looloo tax suñ borom wax ne alhajju ashhuru maalumat. Kon dafa mel ne Shafii daa dégg ci wax Ibnu Abbas yi ne loolu Ibnu Abbas wax dafa bëgg firi aaya bi, Ibnu Abbas dañoo bëgg firi aaya bi, moo tax mu ne aj ci boppam yellut ci kenn mu di ko armal lu dul ci weeri aj yi, daan ne looloo tax suñu borom ne alhajju ashhuru maalumaat. Ñaaral bi itam jëlee nañ ci Ibnu Abbas boobu mu wax ne min as-sunnati an laa yuhrima bil hajji an laa yuhrama bil hajji illa fi ashhuril hajj, bokk na ci sunna ñu bañ a armalal aj lu dul ci weeri aj. Ibnu Xuzayma tudd na ci téere boobu ñuy wax saxiix ci isnaad boo xam ne bu wér la jële ko ci Ibnu Abbas ba tey mu ne laa yuhramu bil hajji illa fi ashhuril hajj, kenn du armal aj lu dul ci weeri aj. Léegi nag soo xamee ne dañoo jël ab saxaaba bu waxee ne mina sunnati kaza, mina sunnati bokk na ci sunna boo ko ab saxaaba waxee ci wàllu usul wala ci wàllu ilmu mustalah, liñ ci dégg mooy kon loolu li muy tegtale mooy xadis marfuu la, man day yor àtte marfuu, day mel ne yonente bi alayhi salaatu salaam moo ko wax, ndax benn saxaaba amul droit naan bokk na ci sunna nangam lu dul ginnaaw bu ko déggee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Amul benn saxaaba bu ñemee wax ne bokk na ci sunna nangam lu dul ginnaaw bu ko déggee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon day mel ne rawatina nag Ibnu Abbas moom bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan firi alquran, nekkoon koo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo ñaanaloon ñaan gu siiw a siiw ne Yàlla Yàlla nañ ko dégguloo alquran, bu firee aaya bi noonu, kon loolu day dëgëral waxu Shafii. Ñaareel bi laaj nañ Jaabir Ibn Abdullah, ab saxaaba bu mag la, ñu laaj ko ne ko maanaam ndax dagan nañu armal aj ci lu dul weeri aji? Mu ne laa, mu ne déedéet. Kon ñu ne kat waxi Ibnu Abbas jooju mu ne mina sunnati kaza su àndee ak maanaam li nga xam ne mooy waxi Jaabir Ibn Abdullah day daal di nekk lu dëgër loo xam ne day mel ne kon maanaam li ñuy mën a wax dëgg-dëgg daal mooy aj nekkte kon mëni su ko def ci lu dul li nga xam ne mooy weeri aji. Ñu ñëw ci ashhuru maalumaat. Ashhuru maalumaat yan mooy weer yi ñu xam, yan mooy ashhuru maalumaat? Jëlee nañ ci Ibnu Omar mu ne ashhuru maalumaat mooy shawwal. Boo xamul shawwal mooy kori. Kori dañ naan koor ne kori di wax lan? Shawwal, zul qiada, zul hijja, maanaam koor, kori, digg, du loolu la ñuy wax tabaski. Kon buñ ne kori, kori la ñuy wax shawwal ak digg yi muy zul qiada ak tabaski, maanaam 10 fan ya nga xam ne kon bu fekkee ne dañoo jël wax bu njëkk bi mooy maanaa shawwal, buñ ko xamul ci wolof mooy maanaa kori, zul qiada buñ ko xamul ci wolof mooy digg, maanaa zul xijja ak 10 fan yi zul xijja buñ ko xamul mooy tabaski maanaam.
Ñoom nee nañ loolu la suñu borom jublu ci alxajju ashhuru maalumaat, weer yi nga xam ne mooy maalumaat mooy Shawwal, Dul Qa'da ak 10 fan Dul Hijja. Madhabu Shafii ak Abu Hanifa ak Ahmad ibn Hanbal ak dongaam Abu Hanifa bu siiw ba muy Abu Yusuf, ñoom wax jooju la ñu tànn. Nee nañ daal ashhuru maalumaat mooy Shawwal, Dul Qa'da ak 10 fan Dul Hijja. Wax jooju moom la Ibnu Jarir mufassir bu mag boobu loolu la tànn. Ñu ne leen waaw yéen suñu borom bi ashhur ndox ashhur rek la wax de, ay weer. Yéen fu ngeen muusoo ba génne ne kon léegi ñetti weer yi rek la jublu? Ñu ne leen looloo ko dagan ci làkku arab. Xamu leen ne làkku arab ci boppam dagan na nga jël ab jamu ne ashhurun ay weer, te fekk yaa ngi ci jublu ñaari weer ak ñetti weer yee boo ci jëlee genn wàll, ñaari weer ak ñetti weer yee boo jëlee genn wàll. Loolu arab nangu na ko. Léeg-léeg loolu ci xeetu majaas lay dugg. Léeg-léeg da ngay gis ku naan la raaytuhul aama, diw sangam gis naa ko at mii, te xam nañ ne gisu ko ci at mi lépp lépp, jëlul at mi yëpp gis ko ci, waaye ab gis bu la ko gis ci biir at mi. Wala ku naan la maanaam raaytuhul yawma, gis naa ko tey, te xam nañ ne maanaam boo ne al yawma nekkul ne ci bis yëpp nga ko gis, ci ab bis bu rek ab xaaj nga ko gis ci biir ci bis bi. Ñu ne kon suñu waxee ashhur comme ni nga xam ne maanaam bu ñu waxee maanaam raaytuhul aama mu mën a dugg ci lenn ci at mi, soo ne raaytuhul yawma mu mën a dugg lenn ci bis bi, kadalika suñu waxee ne alxajju ashhurun day mën a jël ñaari weer yooyu muy Sawaal ak Zul Qa'da ak 10 fan ci Zul Hijja. Ñaareel bi dem suñu borom waxee na waxee lu mel noonu ci ne fa man ta'ajjala fi yawmayni, fa man ta'ajjala fi yawmayni, te fekk boobu mi ngi jublu koo xam ne am nga fa ñaari fan ak maanaam bis boo xam ne jant ba soyewu la, ndax bisum ñetteel bu la fa jant ba soyee faaw da nga fay fanaan. Kon suñu borom foofu li mu jublu fa man ta'ajjala fi yawmayni ñaari bis la wax, waaye nag mi ngi jublu ñaari bis ak maanaam genn wàll, nga xam ne bu la fa jant ba soyee, bu la fa jant ba sowoon tey ji doo fa mën a fanaan, bo dafay fanaan fa foofu. Loolu kon wax la joo xam ne ñoom foofu lañ tegtaloo. Bu dee imam Malik nag ak Shafii ci mazhabam bu yàgg ba, Shafii dafa am ñaari mazhab, amoon na mazhab qadim, amoon na mazhab jadid. Mazhabu qadimam ba ñoom nee nañ mooy Shawwal, maanaam kori ak diggi ak tabaski lépp, ak tabaski lépp, al Dul Hijja bi kaamili yi, maanaam bàyyi ci dara léppay dugg. Dëgg la, nekk li ni ci xadis boo xam ne marfu la, waaye nag mawdu la, du xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Waaye daal ci gàttal, xilaaf bi lépp, wuute gi lépp, ban njëriñ la ñu amal? Mooy xam nañu njëriñ li mooy lan. Ibnu Jarir daa wax ne képp koo xam ne da ngeen koo dégg mu naan weeri aj yi mooy Shawwal ak Zul Qa'da ak Zul Hijja, daa jublu wax ne weer yi duñ weeri umra, daa jublu wax ne weer yi duñ ay weeri umra, loolu la jublu wax, waaye ay weeri aj la. Donte maanaam xam nañ ne jëfi aj yi moom ma ngay jeexa ci bisu tabaski ba, yi ñu doon def ci aj mi ngi jeex ci bisu tabaski, jeex na tàkk. Su ko defee nag maanaam mooy maa ngi juum ci fan yi mi ne ni ci topp, ñetti fan yi topp ci tabaski yi fala affaire yëpp di jeex. Waaye fan ya ca des nag ku fi tàbbaloon ak umra dëkk, ndax maanaam weer yi weeri aj la. Kon ñoom noonu la ñu déggee loolu. Loolu sax na Seydina Omar ñu laaj ko ak Ousmane, ñu ne maanaam ñun daal sib nañ koy umra ci biir weeri aj, sib nañ koy umra ci biir weeri aj yi. Kon bul dégg ne bu waxee, bu fekkee ne Malik daa wax ne ñaari weer yi ak fukki fa ñetti weer yëpp bu ko waxee jubluwut a wax ne maanaam Imaam Malik jubluwut a wax ne ñetti weer yëpp dañ ci aj, ndax xam na ne fan ñetti fan yi topp ci tabaski yi ci tabaski ci affaire bi di jeex. Waaye daa jublu wax ne ku fi def dañuy tudde ak umra dañ koo sib, ndaxte foofu suñu borom da koo jagleel ay weeri aj kese. Loolu maanaam benn ci loxo la. Am ñu ne déedéet, suñu waxee ni ñi ngi jeexee ci 10 fan yi, loolu mooy ku wax ne dul xijja lépp da ciy dugg. Kon lépp loo xam ne da nga koo def ci loo xam ne ci jëfi aj yi la bokk, te Yàlla def am lu la faatoon, masalan tawaaful ifaada da la faat ci bisu tawaaful ifaada, muy bisu tabaski, tawaaful ifaada da la faat, nga def ko ca fan yi nga xam ne génn nañ 10 fan yooyu, ñoom dañuy gis ne kon deret du la war, ndax ba léegi yow génn goo weeri aj. Ñeneen ci des dañoo wax ne koo xam ne maanaam Yàlla def na 10 fan yooyu jeex na tàkk, lu la faatoon ci aj bi ba nga koy def ci yeneen fan yi ci def, da nga koy reyal deret, ndax aj weeri aj jeex. Kooku kon xilaaf boobu loolu mooy njëriñul xilaaf. Alxajju ashhuru maalumaat, faman farada fihinna alxajja, faman farada fihinna alxajja, faman farada fihinna alxajja mooy képp koo xam ne da ngaa waral ci sa bopp. Faman farada, koo xam ne daa farataal alxajja ak aj, fihinna ci ñoom weer yooyu, koo xam ne da ngaa ilzaam sa bopp, da ngaa waral ci sa bopp ak aj ci biir weeri aj yooyu. Loolu di laala mi ngi ci man tegtal li wane ne maanaam nit ki bu xasee armal aj rek ci biir weer yooyu for force da koy war maanaam mu àggale ko. Faman farada fihinna alxajja. Ibnu Jarir nee na boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne Alfardu buñ ko waxee mooy ijaab, mooy waral ak ilzam, maanaam imposé nit ki dara. Ali ibn Abi Talha jële ci Ibn Abbas mu ne fa man farada fiihinna alhajj mooy koo xam ne da ngaa armal aj wala nga armal umra, loolu mooy fa man farada fiihinna alhajj. Loolu mooy lan? Koo xam ne da ngaa yéenee aj ci zahir, xam nga jëf la joo xam ne fii boo xamee ne nit ki nee na man kat ren jii fas yéene na maa aj, loolu kenn mënu koo xam, waaye bu labbay ko woo su ko defee tudd gi day nekk masmuan, bu ko defee ñu soog a xam maanaam ñu ngi soog a dugg ci jëf ji ci zahiran. Loolu mooy fa man xajja, fa man farada fiihinna al-hajja. Suñu borom subhanahu wa taala daal di jël baatu farada. Farada mooy lan? Farada mi ngi bàyyi ko ci alfardu. Alfardu mooy lan? Alqat'u, dagg. Alfardu mooy dagg dara. Arab day wax ne fardatu nahri, ak dex fa nga xam ne maanaa fa la mbartal fa nga xam ne fa la ndox ba di jaaree, nga xam ne day dagg foofa di fi jàll, foofu arab fardatu nahri la koy wax. Boo jëlee ak fet, fardatu alxaws, bu fekkee ne xam nga fet, loolu nga xam ne maanaa dañ koy xóotal ba mu xóot, ñu mel ne dañoo jël ab paaka xiis ko ci ba nga xam ne boo ci jëlee xala gi nga mën ko cee teg, foofu arab ñu ko ne fardu la koy tudd, nga xam ne buumu xala gi day dugg foofu ba nga xam ne maanaa da ciy jàppaloo, day jàppaloo ak foofu. Lu mel noonu la moo tax baat bi suñu borom jëfandikoo, nga xam ne maanaam yow aj bi waru la woon, waaye da ngaa mel ne da ngaa jël sa bopp saf ko ci biir mbir mi ba nga xam ne xala googu ni mu duggee ci biir xar-xar boobu noonu nga def sa bopp. Foofu fi la baat bi jógee, fa man farada fiihinna al hajj. Léegi fiihinna moom lu tax alquran wax ne fiihinna, te ashhurun ci lay dellu, te ashhurun ci lay dellu. Jamu taksir de ñun liñ ci miinoon mooy soo ci delloo, soo ci lay delloo damir, nga delloo ci damir boo xam ne fii mu annas la. Loolu ulama yi wax nañ ne saa boo xamee ne jamu taksir dafa nekk lu amul xel, mën nga caa delloo damir boo xam ne fii falaa tazlimu ne fiihinna waxut fiha, mooy wane ne kon loole suur muy jamu taksir boobu mën nga cee delloo damir boo xam ne fii haa lay doon, mën nga cee delloo damir boo xam ne fii hinna lay doon, maanaam ci waxee mu gën a leer. Fa man farada fiihinna al hajj, boo xam ne farataal na aj ci biir weer yooyu. Fa man farada fiihinna al hajja fala rafasa, fala rafas. Képp koo xam ne xas nga armal aj wala xas nga armal umra, rafas amatul de. Lan mooy rafas? Xilaaf am na ci ulama yi. Rafas am na ci yenn borom xam-xam yu wax ne rafas mooy jaxasu ak sa soxna. Ñu ne leen fu ngeen ko baasoo, fu ngeen ko sukkandikoo? Ñu ne suñu borom subhanahu wa taala moo ne uhilla lakum laylata siyaami arrafas. Te foofu ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne jimaa lay tegtale, mooy jaxasoo ak sa soxna. Kon fala rafasa gi Yàlla di wax fii mooy boo xasee armal aj, moo xam ànd nga ak sa soxna ak lu mën a def rek, maanaam rafas moom jeex na, sañatoo jaxasoo ak sa soxna, fala rafas. Am ñu ne rafas du loolu de, rafas mooy wax waxi caaxaan ci kanam jigéen. Wax waxi caaxaan ci kanam jigéen la arab di tuddee rafas, waxi caaxaan ci kanam jigéen. Moo tax ñu wax ne Xusayn ibnu Qays mas naa ànd ak Ibnu Abbas, Ibnu Abbas di wax ay bayit yoo xam ne si dafa xaw a jëm ci wàllu jigéen, mu naan wa hunna yamshiina, wa hunna yamshiina bina hamisa in tasduqi tayra nasil na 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 nanil lamisa. Ah, Xusayn ibnu Qays ne ko yow da ngay rafasa? Mu ne ko ah, ar-rafasu maa qiila inda nisa, rafas kat mooy loo xam ne boo koy wax te jigéen ñi la, waaye lii man maa ngi koy wax dëgg la ci jigéen laa waaye jigéen ñi. Kon ñu dégg ci ne kon maanaam rafas ba tey li muy tegtale maanaam mooy kuy wax waxi caaxaan ci kanam jigéen. Am ñu ne yéen ci borom xam mooy ku mel ne koo xam ne mi ngi aj umra, waaye ma ngay wax soxnaam naan ko su ma ñëwee danaa def nangam, te loola mu koy wax di loo xam ne kinaaya la anil jimaa, dàkkentalu jimaa la, waaye dàkkentalu ko mu daa jaar ci digg. Am na ñu ne loolu mooy rafas ba tey. Am ñu ne itam rafas ci boppam mooy rek suñu waxee rafas mooy ca ay wax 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 waxi caaxaan rek, waxi caaxaan mooy rafas rek. Su ngeen ko sukkandikoo ñu ne gisoon nañ benn waykat ca jaahiliya muy wax ne wa rubba asrabin xajijin kuzami anil laga wa rafasu takallumi. Mu ne baraana ay mbooloo yoo xam ne ña ngay aj, ña nga téy seen bopp ci laxaa mooy ay caaxaan, wa rafasu takallumi ak maanaam wax joo xam ne ju jaarut aw yoon la. Kon ñu ne rafas foofu li mu tegtale mooy wax joo xam ne fii wax ju ay mbóosóor, wala mbóosóor la koy wax, wax joo xam ne fii maanaam amul benn njariñ, waxi caaxaan rek la. Loolu ko xas armal aj doo ko sañ a defe. Wala fusuuq, lan mooy fusuuq? Al fusuuq de xilaaf am na ci bu mag. Jëlee nañ ci Ibnu Umar mooy mu ne fusuuq mooy lépp loo xam ne da nga koo toggoo mu di ak mooy Yàlla ci biir aj gi te Yàlla digalu la woon. Moo xam rëbb dañ koy aaye ci biir aj, moo xam da ngaa lewi sa dañ ko doon aaye, moo xam da ngaa war sa bopp dañ ko doon aaye, fusuuq foofu lay dugg. Ndax fusuuq li muy tegtale dëgg-dëgg ci arab bu ñu nee fasaqa mooy génn naa topp. Gisoo jinax arab yi ko tuddee fooy siqa, ndaxte maanaam ci foofu la jël ba tudde ko lool fooy.
Ane maanaam moom day mën di génne pax mi di dugg meneen pax. Arab yi itam dana wax fafaqati ratbatu anil qishra, wala su fekkee masalan xott bi da nga koo dindi ci biir saal bi, loolu arab dana wax baatu fasaqa. Kon ñu ne mooy génn ak topp rek. Am ñu ne alfusuuq mooy ak ŋàññente ci biir aj. Ñu ne fu ngeen ko teg solo? Ñu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ne sibaabul muslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Ŋàññanteeg ab jullit day fusuuq la. Kon yonente bi tudde na foofu fusuuq ŋàññante, rayante ko jullit ne moom ak kéefar la. Kon loolu ñoom seen dalil la buy wane ne maanaa fusuuq gi alquran wax fii mooy maanaa li ñuy wax ak ŋàññante. Am ñu ne al fusuuq mooy rendil lu dul Yàlla, rendil ay xamb, rendil lu mën a doon te du Yàlla rek, kooku mooy fusuuq. Ñu def ngeen ko sukkandikoo, ñu ne alquran moo ne aw fisqan uhilla li gayrillahi bi, aw fisqan uhilla li gayrillahi bi. Ñeneen ñu ne déedéet, al fusuuq ci boppam mooy tanaafus bil alqaab ni mu amee ci jamono, maanaam kenn ku ne ñu wutal la tur rek, kenn ku ne ñu wutal la aw tur. Te loolu alquran dafay aaye kenn ku ne nañ la wooyee tur wa nga xam ne moom la sa way jur tudde woon tamit tur bu baax. Tanaafus bil alqaab googu xam nga alquran daa wax ne bisal ismul fusuuqu ba'da al iman. Ñu ne kon léegi bu ñu waxee al fusuuq li ci jublu mooy ak tanaafus bil alqaab rek, ni ko suñu borom subhanahu wa taala firee noonu. Waaye ñi wax ne fusuuq mooy mbooleem loo xam ne ak mooy Yàlla la, ñooñu ñooy ñi nga xam ne dëgg gi ñoom la àndal. Lu tax? Ndaxte suñu borom dafa aaye ak tooñ ci biir weeri aj yi, donte ci biir weeri aj, ci biir at mépp dañ ko ci war a aaye. Xam nga lii mu naan falaa rafasa wala fusuuqa, loolu xam nañ ne ci biir at mépp lañ ko ca aaye. Du caagi ne bu ma nekkee ci aj rek laa dul mën a wax waxi caaxaan, waaye bu aj ji jeexee dama koy wax. Déedéet, dañoo wax ne in azuma taatu wal makaanu azumat, in azuma taatu wala in azuma zamanu wal makaanu azumat taatu wal isyaanu. Saa boo xamee ne jamono dafa mag, saa boo xamee ne barab daa mag, xamal ne topp Yàlla day topp barab ba, ak mooy Yàlla day topp barab. Jàkka ji soo fi defee loo xam ne ak mooy Yàlla la, mooy gën a rëy fuuf soo ko defee ci biti, ndax barab bi moo ko jox daraje. Niki noonu boo xamee ne da ngaa bàyyi ba biir weeru koor nga def ci mooy Yàlla, jamono jooju mooy yokku dara li nga def, jamono ji moo ko yokku daraja. Moo tax xam nañ ne rafas ak fusuuq yëpp ay nañ ko ci biir weer yëpp, ay nañ fépp, waaye nag fii moom da caa raw. Mi ngi mel ne suñu borom subhanahu wa taala di wax ne maanaam weeri suñu borom yi 12 la. Daal ne nag waaye am na ci ñeent yoo xam ne moom minha arbaatun xurum yoo xam ne fala tazlimu fihinna anfusakum. Te xam nañ ne tooñ gi ci boppam aay nañ ko ci mépp at, waaye yii da caa rawati, muy weer yooyu nga xam ne moom la ñuy tuddee ashhurul xurum. Kon loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala fekkee yooyu wax loolu. Ñaareel bi itam Màkk ci boppam dafa nekk dëkk boo xam ne di fa yéene lu bon dong, boo ko defee ñu commencé di la ko bindal. Yéene maa nga xam ne dëgg boobu sax da nga ko yéene ci soxal rek, soo ko fay def suñu borom di la ko bindal. Wa man yurid fihi bi ilhaadin bi zulmin nudiqhu min adabin alim. Wa man yurid, irada, maanaam bëgg rek boo ko defee moom loolu la ràññe ko yeneen dëkk yi. Boo fa toogee di bëgg aw ay te defu ko sax, mbugal nar a dal ci sa kaw. Moo tax ñu gën a aaye doomu aadama ju nekkee ci barab boobu muy def lu mel noonu. Kon fala rafasa wala fusuq. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na man xajja walam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuh. Koo xam ne aj nga mboosooroo caaxaanoo, sooy ñibbiwaat yaa ngi mel ne keroog ba sa wajur juree ci ñàkk bakkaar. Kon maanaam aj balaa mën a baax xaw nit ki noonu lay mel. Wala jidaala, wala jidaal moo ñaari xet, ñaari firéegi. Wala jidaala mooy ak biijoo amut, wala jidaala ak xuloo amatul fil xaj, wala jidaala fil xaj, ak xuloo amatul ci aj, ndax leer na léegi yëpp laa def na ko ba noppi ne leen xudu anni manaasikakum, jël leen seeni aj, defar naa ko ba ngeen gis ko. Kon kay jidaal amul fi, bu kenn naan lii laa aje, kenn naan nii laa aje, sallallahu alayhi wa sallam jàngale naaj. Am nañu ne loolu mooy wala jidaala fil aj, maanaam ak xuloo amatul ci aj. Leer na nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na ni ñuy aje ba muy jeexal mu ne xudu anni manasikakum. Ñu ne daal wallahu aalam, Ibnu Abbas nee na waa Quraysh dañ daan def suñu taxawee Musdalifa, ñenn ña xilaaf am seen diggante, ñi taxaw Musdalifa, ñi taxaw Arafa. Suñ noppee bu ñëwee ñuy xuloo rek, ñee naa leen xam nga ñoo nekk ci yoon ndax ñun ñoo taxawoon ci Musdalifa, ñee naa leen déedéet nekk leen ci yoon, ñun ñoo taxawoon Arafa. Jidaal googu nag suñu borom dikk ne wala jidaal fil hajj, jidaal amul ci aj, maanaam lu nga xam ne mooy ak dàgg sante. Jidaal lu mu tëggoo fiaalun, ñu ngi bàyyi ko ci lan? Al jid al ja munal mujaadala. Mujaadala fu ñu ko jëlee? Ñu ngi ko jëlee ci aljadlu. Aljadlu mooy lan? Mooy raw, raw dara. Arab danaan zimaamun majduulun. Zimaamun mooy nopp boo xam ne dañ koo raw. Arab aw làkk la boo xam ne si li ci nekk ci ay sew sew moom dong moo ko am ci yeneen la. Baat bi fu ñu ko jëlee fu ne maanaa dafa am lu tax mu jëlee ko fa.
Raw dara. Loolu moom moo ne mooy baatu jadd, jadd. Am ñu ne lii bàyyi ko wut foofu de, mi ngi bàyyi ko ci aljidaalatu, aljadaalatu la bàyyi ko. Aljadaalatu mooy suuf, suuf mooy aljadaalatu mooy suuf. Ñu ne leen waaw, loolu kon ban munaasaba moo am ndax suñu borom naan wala jidaala? Ñu ne ah kay, ndaxte xam nañ ne nit ki booy xuloo moom, maanaam boo sañoon kenn ku ne ñaar ñi nga xam ne dañuy daal, kenn ku ne boo sañoon maanaam gàdd sa morom ci suuf. Léeg-léeg sax olof waxee loolu naan la yow kat daanu nga, nit ku ne waaja daa daanu, bu ngeen doon xuloo ci ñaar bi ñu ne ay daanu nga, loolu ndax daa tegtal na waaja daa daanu ci suuf, daanu ci suuf. Dafa mel ne que ñaar ñi ji daal kenn ku ne boo sañoon xatar bi la morom mu dal ci kaw suuf. Ñu ne kon fi lañ jëlee jadaala, jadaala gi nga xam ne mooy firi suuf maanaam ci la baat boobu jigee maanaam. Ci la waykat boo doon wax naan qad arkabul alata ba'da al ala wa adrukul ajiza bil jadala mungafiran laysat lahu mihaala. Loolu dalil la ci loolu yi. Wala jidaala fil hajji kon leer na. Wala jidaala fil hajji, jidaal amatul ci aj. Donte ulama yi waxaan nañ ci yeneen wax yoo xam ne fii dañuy bañ mu gën di gudd maanaam. Mu tekki wa ma tafaalu min xayrin yaalamu Allah. Wa ma tafaalu min xayrin, lépp loo xam ne def ngeen ko ci lu baax, yaalamuhu Allah, Yàlla xam na ko. Lépp lu ngeen def ci lu baax, yaalamuhu Allahu, Yàlla xam na ko. Loolu sart la ak jawaab, mooy Yàlla dana leen fay yéen jullit ñi ci seen jëf. Ndaxte mujaazaat muy fay, kan mooy fay? Fay kenn dong ko mën a def, muy koo xam ne bi ngay def mbir mi mi ngi ko doon yëg. Man ngaa lijjantee lijjanti ba bala dëkk bépp, ba noppi maanaam weer wa dee nga dem ca mairie ba tàllal leen loxo ne leen da ngeen may fay. Lu ñu lay fay, ñu nga ne dama doon bale dëkk ku la yëg. Kon kii fayee day fekk maanaam muy yëg. Ki lay fay day fekk mu yëg ne yaa ngi def nangam, waaye koo xam ne li ngay def yëgu ko, nu mu la koy fayee? Inna Allaha yujazikum ala a'malikum li anna al mujazata innama taqa'u min al alimi bi shay. Ku xam dara kooku mooy fayee. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala ne lu ngeen def ci lu baax, lu ngeen mën a def ci lu baax, xayru dañ koo tënkiir pour jëpp jëf ju baax joo mën a def rek, suñu borom subhanahu wa taala xam na ko. Te xam ngi kat doyut, xam ngi doyut kese, waaye xam-xamu mën koo fay la bëgg a wax. Moo tax mënoon naa wax ne li ngeen def ci lu baax yujazikumullah, Yàlla dana leen ko fay, waaye nooy waxee ne lu ngeen mën a def ma fay leen ko, te yow xamoo ba xam am na lu ñuy def ak lu ñu defut. Moo tax daa bàyyi baat booba ñëw ne ya'lamullah. Seetlu li mu wax, lu ngeen def ci lu baax Yàlla dana leen ko fay, yujazikumullah, mu ne déedéet, ya'lamullah, Yàlla xam na ko, ndax xam gi nga ko xam mooy tax maanaam mu mën koo fay. Wa illa soo xamee ne nit ki yaa ngi def dara di ca sonn di ko góorgóorlu te xamul li ngay def lu mu doon, mën na laa fay de, waaye su lay fay du la jox sa ak, ndax seen kéemtulaay liñ ci doon góorgóorlu yëgu ko, xamewu ko noonu maanaam. Ci peeg mbir yëpp mooy Yàlla, wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Moo tax lu waay di def ak loo xam ne maanaam lu mu ruqe ruqe ruqe, Yàlla xam ne ko te dana la ko fay. Dégg nga, ahsaahu llahu wa nasuuh, ahsaahu llahu wa nasuuh. Yàlla ixsaa woon na ko, takkoon na ko, dencoon na ko, yéen nag fàtte woon ngeen ko. Xam nga nit day def rek di bàyyi muy dem rek, di noonu dañuy def di bàyyi rek, ba am yu bëri yoo xam ne duñ ko bàyyi xel sax. Waaye fii mu ne ëllëg yawmal qiyaama da nga fay taxaw, ñu ne la lii yaa ko defoon, nga ne ah, mu ne ah, ahsaahu llah, Yàlla kat ixsaa woon na ko, wa nasuuhu, yéen a ko fàtte woon. Laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba, wa kulla shay'in ahsaynaahu kitaaba. Kuy jëflanteeg buur bu day noonu nga xam ne lépp loo def mu xam ko, ah, bay boo li ngay def nga xam ko. Tazawwadu, yóbbulu leen, wa tazawwadu, yóbbulu leen, wa tazawwadu, na ngeen yóbbulu. Loolu fi'lu amrin la buy tegtale na ngeen wut ab yóbbal. Ibnu Umar nee na aay bi mi ngi wàcc ci ab kuréel ci arab yi, dañ daan def bu aj jotee ñu def menn mbooloo rek jëm Makka. Ñu ne waa bi ngeen wutu yóbbal, ñu ne waa yéen a ñàkki teggin, buur bu doon ne Yàlla defe nga ne nit dana jëm ci moom di yurub yóbbal, danoo mënta wutal lu ñu lekk. Alquran wàcc na, wa tazawwadu, wa tazawwadu, wut leen yóbbal de. Suñ borom Yàlla bay sab tool de, mën naa saxal gàncax ci noor de, kenn gisagu ko, roose rek mbaa nga bàyyi ba nawet bi ñëw. Wa tazawwadu, wut leen ab yóbbal. Dégg nga, bu ko defee ñooñu nga xam ne dañ daan bàyyi ba waxtu aj jot kenn du ci wutub yóbbal, xam nga bu ñuy mujj yakunuuna aalatan ala naas, dañu mujj waa ji nekk fee ak suufalam, dégg nga, di ca boole ak coow, ñu dikk ci sa wet toog na laa nga bàyyi ñu xel. Lo moo tax benn borom xam Ahmad ibn Hanbal aj jot mu ne damay aji. Ahmad ne ko ana sab yóbbal? Mu nit ñi laay àndal. Mu ne ko kon kay maanaa giraabu naas mooy sab yóbbal.
Moo na nit ñi fi ñuy denc seen bagage yi foofu ñu koy denc, nga xam ne bu dee ba guddi ñu génne ci suusal bi di lekk, loolu mooy sa nar a tudd dem wutu yóbbal. Kon kuy sukkandiku ci Yàlla da ngay wuti sabab. Suñu borom di ci sukkandiku noonu rek baax naan sukkandiku naa ci Yàlla. Yàlla gën a mën a def loolu, waaye da koo defut de. Ah, ana yonent, ana sayyidatuna Mariama, ana sayyidatuna Mariama. Xoolal ba nga xamee ne am ak nam sonne woon, nga xam ne mi ngi soog a imbi rek, fa ajaa al maxaadu ila jid'i naxla qalat ya laytani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya wala nisyan mansiya. Dégg nga, wa kuntu nisyan mansiya. Fa naadaha min taxtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki taxtaki sariya wa huzzi ilayki bi jid'i naxla. Xoolal tàndarma gi nga xam ne fii dem na ba ñor xob, xanaa ki ñoral ak tàndarma kay war na koo mën a sànni ngelaw rek mu jaar fa, maanaam mu rot. Waaye teewul ne gësam ko, gësam ko, huzzi ilayki bi jid'i naxla, gësam ko na gësamal mu wàcc. Ah, gàncax gaa ngi ni su borom saxal na ko, mën naa yebal ngelaw lu ko waddal, waaye yow sabab la ci huzzi ilayki bi jid'i naxla. Moo tax koo dégg maanaam muy basé wu ci ngër yërmaane Yàlla, Yàlla bari na yërmaane rek a toog ak wax dëgg, waaye moom moo ñëwee inna rahmatallahi qaribun ci ñan min al muhsinin wa rahmati wasi'at kulla shay fa sa'aktubuha lilladina yattaqun. Yërmaane Yàlla bu ci kenn waru, dafa am ñu mu ko jaglee, Yàlla ñu Yàlla boole foofu yi. Dégg nga, kon wa tazawwadu, am na ñoo xam ne dañoo wax ne wa tazawwadu mooy wut leen ab yóbbal bu baax, ni ngeen ànd bala ngeen aaji, ni ngeen wut àndandoo bu baax ngeen soog a ànd. Ah, Ibnu Atiya nee na wax dëgg loolu taxsis la boo xam ne daif la. Ah, Alquran wax wa tazawwadu rek nga bëgg jël ab rafiqu salih naan moom lañ ci jublu. Li gën a yell ci aaya bi daal mooy ñu ne wa tazawwadu li maadikum min al a'mali saliha, seen ëllëg na ngeen ko wutal, na ngeen ko yóbbulul ci ay jëf yu baax. Qurtubi nee na wax ju njëkk ji moo gën a wér, ndax liñ jublu ci ab yóbbal fii mooy yóbbal boo xam ne nit ki da koy wut ci ak aj di ko lekk, muy lu ñuy lekk. Ndax Buxaari yi nett li na jële ci Ibnu Abbas mu ne waaye man dañ daan aj te dawul yóbbul, naan nahnul mutawakkiluun, nun noo sukkandiku ci Yàlla. Bu ñëwee Màkka ba noppi di laaj ni suñu borom ne wa tazawwadu fa inna xayra zaadi attaqwa, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon fa inna xayra zaadi taqwa moo ci loolu ñu doon wax, fa inna xayra zaadi attaqwa. Waaye nag li gën ci yóbbal moo di ragal Yàlla, li gën ci ab yóbbal moo di ak ragal Yàlla. Ab yóbbal la ca gën mooy wattandiku yi Yàlla tere, loolu moo gën ci yóbbal yi. Maanaa Yàlla danoo digal nu yóbbuloo ak ragal Yàlla. Suñ borom bokk na ci ak xereñam. Gis nga bu ñu doon dem xel kom walillahi almasalul aala, ñuy dëjëtee ak dañ naan yóbbale leen ay baram yi, loolu la ñuy wax. Dë yóbbul, dañ naan yóbbule leen ba yàgg ba noppi daal di yóbbul ko daal ko beralaal daal di ne rawatina baram yi moo ndax moom la ñuy def moo ko man. Fii itam yowmal qiyaam alal ji ndax dafay am njëriñ? Déedéet, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun. Kon lu fay am njëriñ mooy illa man ata Allaha bi qalbin salim. Moo tax ñu teel laa xamal la nga xam ne boo fa demee moom dana am njëriñ ba noppi. Kon suñu borom wàccoon ak jaam ñi, ndax wax na leen li nga xam ne buñ demee yowmal qiyaam da leen am njëriñ mooy ak ragal Yàlla. Ak ragal Yàlla kat boo ko defut na la wóor ne am na luñ war a jéggi ci sa kanam loo xam ne ci nga koy jéggee muy siraat, te ñëpp ci jaar. Suñu borom a ko wax kaana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladina taqaw. Siraat moo ñu gàll ko ci kaw jahannama, nga war koo jéggi yow doomu aadama, te suñu borom wax ne da nga ko jéggi for force, te mu ne ña fay ragal Yàlla laay bàyyi ñi jàll, wa nadaru zalimin fiha jithiya. Kon wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa. Am ñu wax ne jamtal na maanaa mi nekk fa inna xayra zaadi mattaqa bihi almusaafiru min alhalakati aw alxaajati ila suali wa takalluf. Li gën ci loo xam ne ak nit a nga ko yóbbuloo moom tukkikat bi mooy loo xam ne dana ko mën a fegal ak alkane, dana ko mën a fegal muy aajo di laaj nit. Waaye loolu luy duggaat ci li ñu waxoon ci ginnaaw rek, wa tazawwadu kon tax fi jëru. Suñu borom daal danoo bëgg yee ci ne addina gi du këru sax. Koo xam ne da ngaa bëgg xam ba xam kër gi këru sax la wala du këru sax, demal fee de dafa jàkkaarloo jumaa ji nga xool ba xam kër gi këru sax la wala du këru sax. Kër gi du këru sax de. Amas nee na ida anta lam tarxal bi zaadin min attuqa wala qayta ba'da almawti man qad tazawwada nadimta ala an la takuna bi mislihi wa annaka lam tarfud kama kaana arsada. Nee na yow su fekkee ne da ngaa laxasu di yóbbaale yóbbal, dem ba taseeg boo faatoo nga dem taseeg koo xam ne moom ma nga wutoon a yóbbal, ah da nga rëccu de noo def ba meloo ne woon ne moom ak lu tax sugloo bis boobu ni nga ko doon sugloo moom. Benn waykat ne al mawtu bahrun saamixun muwajjahu tadhabu fihi xiilatu saamix yaa nafsu inni qaa'ilun fasma'i maqaalatan min mushfiqin naasix.
Laa yanfau l insanu fi qabrihi gayru tuqa wal amali salih. Nee na yow sama bakkan, maa ngi lay wax te lii ma lay wax nga déglu ko, sax ki la koy wax ku la yërëm la, ku la laabir la, mooy bàmmeel dara du fa jëriñ lu dul ak ragal Yàlla jëf ju baax. Ibnu Kasir nag wax na wax ju am solo, mu ne suñ borom bi mu ñu digalee ñu yóbbulu, ñu yóbbulu ci yóbbal boo xam ne ci maanaam yóbbal buñ mën a teg loxo la, muy ay cere lu mel noonu. Daawul ba di nag waxaat beneen yóbbal boo xam ne cere moom, beneen yóbbal boo xam ne ci moom ruux la. Xam nga yóbbal bu njëkk boobu mu ne wa tasawwadu, kooku yóbbalu maanaam lu ñuy lekk la, ci yaram la jëm. Mu dellu si waat nag waxaat beneen yóbbal boo xam ne moom maana wii la, moom sa ruux lay dëgëral, mooy lan? Taqwa. Kooku ab yóbbal bu mat sëkk la, waaye nag du yóbbal boo xam fii ne mën ngaa gis nit koo xam ne ma nga yóbbul, waaye boo gisee mën naa bañ a am yóbbul bu ko day fii ci àddina moom, waaye nag yóbbul bu ko day fale moom ma ngi koy am. Kon maanaam wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Daal ne aaya boobu dafa xaw a tuuti ci suñu borom subhanahu wa taala doon wax naan: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Foofu mu ne yéen doomu aadama yi, wat ndiku leen seytaan di leen fitnaal. Wala ci ay bi mu bëgg wax mooy qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riisha. Mooy libaas bi nga xam ne mooy libaas yi ñuy sol, xam ne kenn ku nekk yaa ngi sol, yaa ngi solo, waaye nag wa libaasu taqwa dalika xayr. Colug ragal Yàlla gën de. Nit mën naa solo ba jekk te fekk mooy yées fa Yàlla. Nit mën naa ñàkk a solo ay yére yu baax te fekk gën fa Yàlla. Ay yére du baax, du dalil bi. Yére du dalil. Nit solo na ba jekk rek nga ne ko baax na, kon ñu baax ñi danañ bëri di. Wa libaasu taqwa dalika xayr. Te kooku kat ci ab xol lay nekk, waaye nekkul ci maanaam aw yaram. Dàqonte wut nag maanaam nit ki su amee lu baax sol, loolu dàqonte wut. Kon fa inna xayra zaadi taqwa. Wattaquun ya ulil albab. Ragal leen ma. Waaye suñu borom bu demee ba naan ragal leen ma yéen doomu aadama yi, xanaa moom moo ko waroon a ragal njëkk mu ñuy wax loolu. Gaynde de moom kenn mës a gis gaynde gu wax ak nit ne ko ragal ma. Ànd ak loolu lépp ñu ragal. Ànd ak loolu lépp ñu ragal. Nee na yoratu laa mi ñuy wax naan nañ ma ragal, nañ ma wat nit. Waaye ànd ak loolu lépp nu ragal, te nu ragal ko noonu. Borom bi wëlbatiku nag ne nu wattaquun, na ngeen ma ragal. Yaa ulil albaab laay waxal, yéen borom xel yi. Yaa ulil albaab, yéen borom xel yi laay waxal. Lu tax mu jagleel borom xel yi ci xitaab bi, doonte amru bi jëm na ci ñëpp? Ndaxte ñooy ñi nga xam ne qaamat alayhim xujjatullah. La ngay wax ba amum xel moom na la wóor ne lay Yàlla ngi sa kaw. La ngay wax ba yorum xel, xamal ne lay Yàlla ngi sa kaw. Al albaab jamu lubb la. Lubb kulli shay'in mooy xaalis boobu. Buñ ne lubb mooy la gën a sell ci mbir, loolu arab di wax lubb. Moo tax xel ñu tuddee ko al, xel ñu tuddee ko lubb. Ndax li gën moo lay seggal yi baax ak yi baaxul. Xel ci doomu aadama ndegam mucc na, moo koy seggal yi baax ak yi baaxul. Baat la boo xam ne nag moom dong lañ mas a gis ci arab, moom dong lañ mas a gis ci arab ci ni borom téere bi wax, doonte yeneen baat rot na ci. Maanaam faula joo xam ne dafa nekk maanaam mudaaf ba noppi nekk faula lazim mudaaf. Ñu naan labu ba di wax ci mudaari ma talabbu te waroon wax talubbu, kooku moom dong la ci gis ci làkku arab. Wattaqun yaa ulil albaab, man damay wax ne wattaqun yaa ulil albaab yi, ragal leen ma yéen waroom xel yi. Mbooleem ku am xel da nga ragal Yàlla, ku am xel da nga ragal Yàlla. Fii mu ne gaynde ci boppam su fekkoon ne dafa rañaan dugg ci biir dëkk bi, am koo xam ne ñëpp ngay wut seeni néeg dugg fa ngir tëj ko, moom mu génn, ñu ne kii fu mu jëm, ñu ne jàmbaar la, day tafee moom, kooku du jàmbaar, dafa dof. Kon waroom xel yi ñoo tëju de, waroom xel yi ci boppam ñoo tëju, ndax ñoo xam xatar bi nekk ci kooku, xam nañ ne mos mënta jàmmoor la moom. Xam nga ne moo fi yow doomu aadama, yow mi nga xam ne barki dee moo njaay yaa fi doo noon ab liir, mënoo fexe ba jàmmaarloog sa borom ak kàttanam googu. Lim yilif moom Yàlla, lam yilif ñu ko déggal ñoo xam ne wa hum min xashyatihi mushfiquun, muy malaayika yi, yusabbixuuna layla wa nahaara laa yafturuun, ànd ak ragal ko lool, gën laa mat ci lépp, ba noppi ànd ak ragal Yàlla. Yow nga nekk ci kaw suuf si nga xam ne maanaam sa borom dalaa fekk ci lépp, wër la ci lépp, mu noppi nga ñeme ko lool nag, nga ñeme ko lool. Xuliqa al insana min nutfa fa ida huwa xasimun mubin. Wala Yàlla nee na doomu aadama ci nutfa laa ko bind, waaye teewul xasim la, day dàgg sant maanaam. Wa kaana al insanu akthara shay'in jadala. Loo wax rek mu teg ca la jëlee. Wa daraba lana masalan wa nasiya xalqa. Qaala man yuhyi al-izaama wa hiya ramim, qul yuhyiha alladi ansha'aha awwala marra. Kon waroom xel yi la Yàlla waxal, nañ ko ragal. Laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum.
Laysa alaykum junaaxun, laysa junaaxun alaykum, laysa junaaxun déet bakkaar alaykum di war leen, an tabtaxu ci ngeen fadlan ngëneel loo xam ne min rabbikum mi ngi leen bàyyi ko ci seen borom. Junaaxun jooju ku jàng naxu xam nga ne mooy ismu laysa boobu. An tabtaxu jooju xam nañu ci barabu nasab la nekk, mooy xabaru laysa bi. Maanaa laysa alaykum junaaxun fii an tabtaxu fadlan min rabbikum. Di suñu borom subhanahu wa taala diglee ne nañ bàyyi rafat ci aj, nañ bàyyi fusuuq ci aj, nañ bàyyi jidaal ci aj. Commerçant yi rek jidaal ñiy jaay li ci gën a bëri jidaal dana am seen diggante. Lii nga ma ko waxoon, mu naan la lii nga ma ko waxoon. Loolu su fekkee ne su borom daa yem ci loolu rek ne fala rafasa wala fusuuqa wala jidaala fil hajj, nit mën naa foog ne kon commerce daganu ci. Nit mën naa foog ne kon commerce daganu ci. Mu ne nag du ngeen am benn bakkaar ci ngeen sàkku ngëneel lu bàyyi ko ci seen borom. Laysa alaykum junahun an tabtaxu fadlan min rabbikum. Lan mooy fadlan min rabbikum? Mooy tijaara, commerce mooy fadlan min rabbikum. Suñu borom tudde ne commerce ci beneen barab fadlan min rabbikum. Mooy lan? Ci waxtu julli, julli ajuma, nee na fa ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Soo xamee ne julli gi jeex na ba kon tasaaroo leen ci suuf si te dem sàkku ji, te dem liggéey, wabtaxu min fadlillah. Kon amu leen benn bakkaar, benn bakkaar ci yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi, ngeen armal aj di jëf seen jëfi aj, boole ko nag ak, boole ko ak di lan? Di commerce. Loolu dagan. Dalil ci loolu yi ñu wax mooy Buxaari yi nekk na ne jële ci Ibnu Abbas, mu ne kaanat Ukaazu wa Mijanna wa Dul Majaazi aswaaqun fi ljahiliya fa taassamu an yattajiru fi lmawasimi fa nazalat laysa alaykum junah. Nee na am na marché bu ñu daan tudde marché Ukaaz, te du bii. Am na bu ñu daan tudde Mijanna ak Dul Majaaz, ñu nekkoon ay marché yoo xam ne ca jaahiliya ga la doonoon. Nee na ñooña dañ ko daan def ci biir aj, waaye bi nga xamee ne lislaam ñëw na, ñu daal di xaw a am taasum tuuti, nga xam dañuy mel ne ku yëg bàkkaar ci bu fekkee dañuy def tijaara. Suñu borom wàcc aaya bi wax leen ne amu leen benn bàkkaar ci def dañuy tijaara. Loolu li muy jàngal mooy liggéey, jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu jaamu Yàlla ak liggéey la ñuy jàngal, ndax yaa ngi ci biir aj gi ba noppi mu ne la amoo benn bàkkaar ci lan commerce. Loolu mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul ne ida qaamat salaat, ida qaamat saatu wa fi yadi ahadikum fasila falyagrisha. Su bis penc doon taxaw sax, bis penc bu doon taxaw te kenn ci yéen yor ab pépinière, yor njëmbat lu ndaw, na ko jëmbat, na ko jëmbat. Maanaam bu mu tiit ba tax mu bàyyi ko, na ko jëmbat. Loolu la lay jaaxal yow jullit bi. Ah, bu fekkoon ne sax fi mu toll nii la nga xam ne yow ñu ne boo doon jëmbat ak tàndarma mën nañu wax ne du ma ko fekk, mën naa am. Waaye lii moom bis baa ngi tax, waaye suba danaa mën a wax ne kon am na ñeneen ñoo xam ne danañ ko mën a fekk, waaye lii moom kenn du ko fekk ndax bis baa ngi taxaw. Siwut ànd ak loolu lépp ñoo dem ne fal yagrisha. Mooy ndekete kon yow lii ngay def nii bul jàpp ne ab liggéey la bu beddee ko ci jaamu Yàlla, waaye jëmmi ak jaamu Yàlla ci boppam. Da ngaa war di yóbbu àllaaxira ci même yi nga xam ne fii mooy ay ay jaamu Yàlla. Moo tax ku bëgg a teqale liggéey ak jaamu Yàlla kon da ngaa déggul islam wala sa déggin islam nekk lu xat-xat. Kon mu kallaf mi bu mu foog mukk ne bu dee commerce ci biir aj gi li muy def daa boole Yàlla ak dara, wala daa génn ci cadre ixlaas, ndax ki ko digal mu aj moo ko digal mu commerce. Daaraqutni nett ni ci sunanam jële ci Abi Umaama Taymi, nee na Abu Umaama Ataymi yu dafa mas ñëw ci Ibnu Umar ne ko man day damaa nekk waa joo xam ne damay luye nit ñi ci aj, waaye am na nit ñoo xam ne saa boo leen rombee ñu ne ma yow day amoo aj, nit ñi di aj nga nekk fi naan da ngay luyee nit ñi ay bagage. Wala loolu yi nga xam ne dañ ci daan yéegal ay dooma ba léegi ñu ngi am ci aj gi, boo xoolee, boo dee xool ci image da nga gis ñoo xam ne ci biir aj gi dañuy am yu ñu yor di ci yóbbu nit ñi. Bi ma ko waxee Ibnu Umar ne ma yow day lii nga ma laaj am na ko ko laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa far Yàlla def mu wàcce laysa alaykum junahun an tabtagu, laysa alaykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kon leer na ci suñu bopp mooy amu leen benn bàkkaar yéen jullit ñi ci sàkku nga leen lu bàyyi ko ci seen borom, mooy ngeen armal aj ba noppi boole ko ak commerce. Fa ida afadtum min arafat fadkuru llah inda almashari alharam. Soo xamee ne afadtum, al ifada mooy al indifaa, mooy jëñ. Arab danaan faada al inaau ida imtala xatta yanfabba an nawaaxihi. Soo xamee ne ndab daa fengat wala daa rembat, nga xam ne maanaam ma ngay tuuru, loolu la arab naan faada al inaa. Bu fekkee nit daa tabee tabee tabee, arab danaan rajulun fayyaad. Moo tax benn waykat bi am ku muy tagg naan wa abyada fayyaadan yadaahu xamaamatun ala mu'tifihi maa taxibu fawaadi. Jëmm la joo xam ne fayyaad day joxe rek, ñaari loxoom yaa nga mel new niir ci képp koo xam ne nga ñëw di ko xaaraan, daana ay mayam moom du génnal, maa taxibu fawaadi.
Arab yi tam dana wax xabarun mustafiid, mooy xibaar boo xam ne dafa tasaaroo. Kon bu fekkee ne da ngeen a bàyyi ko, bu ngeen bàyyi ko, xam nga maanaam buñ bàyyi ko Arafa jëm Musdalifa dañoo mel ne ndox muy wala ngaan noonu di jaar ci kii bi di dem. Mu ne fa ida afadtum min Arafat, su fekkee ne Yàlla daa def ngeen bàyyi ko Arafat, Arafat baat bi dañ koy tanwiin di wax Arafatin, donte xam nañ ne maanaam tanwiin gi nekkul luy teqale diggante maa laa yansarif ak loo xam ne laa yansarif. Loolu xam naa fànn la ko tudd ci dugg ci naxu tuuti. Arafat daal turu alam la woo xam ne dañ koo jëmale ci maanaam ab barab, ndax nit ñi lu tax ñu tuddee ko Arafat, nee nañ bisub Arafa kenn ku ne dañ ko defee sa mbokk, maanaam li anna naas yataarafuna fiha, nit ñi dañ fay xamante, ñu tuddee ko Arafat. Am nañu wax loolu. Ah waaye kii ndekete yow man yëgu woon da ngaa aji, ñu tase foofu ci barab boobu, annaas yataarafuna fiha, ñu tuddee ko Arafat. Am ñu ne Aadama kat ba ko Yàlla wàccee mu wàcc fële nga xam ne mooy Hind, mooy Hind, réew Hind, ka nga xam ne mooy Xawaa wàcc fu ñu wax Jadda, ñu Judda, ñu wëreelu di wëreelu ba tase fa ñu wax Arafa, ñu tuddee ko Arafa. Waaye loolu wax la boo xam ne daif la ci def, wax bu njëkk bi moom moo ko gën a, mu gën a dëgër. Am ñu ne ñu ngi ko jëlee ci baatu al arful ibli ak xej, lu mel ne walladina qaatalu fi sabilillah falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslih baalahum wa yudxiluhum aljannata arrafaha lahum, mooy tayyabaha lahum, mooy def na ko muy lu teey ñeel leen. Muy kon barab boo xam ne fii barab la boo xam ne suñu borom dafay nangu li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Ulama yëpp dëppoo nañ ci ne képp koo xam ne da ngaa taxaw Arafa njëkk zawal, képp koo xam ne da ngaa taxaw Arafa, xam nga Arafa ñu ngi koy def ci ban bis? Bisu ñaata? Bisu juróom ñeenteelu bis ba, ah, bisu juróom ñeenteel, ah, bisu juróom ñeenteel ba. Képp koo xam ne da ngaa taxaw Arafa njëkk zawal di jot, ulama yëpp dëppoo nañ ci ne su fekkee ne da ngaa dem jóge fa dem Musdalifa njëkk zawal di jot, maanaam yow ñëw nga fa njëkk zawal, dem njëkk zawal, benn xilaaf amut ci borom xam-xam lislaam yi ne sa taxawaay boobu baaxul. Dëppoo nañ ci itam ne ak aj dana mat ci képp koo xam ne da ngaa taxaw Arafa njëkk zawal di jot, waaye nag ba nga fay bàyyi koo di dem Musdalifa moom bëccëg jot na, waaye bëccëg guddi daal moo la fa fekk. Ba mu des Imam Malik, Imam Malik moom nee na Arafa taxaw fa ci bëccëg gi doyut, waaye faaw nga xaar a xaar a xaar a xaar ba nga xam ne jant baa ngi soog a soog faa jógee dem Musdalifa. Jumhur nag nee nañ déedéet, Arafa daal du ca sart ne da nga fay xaar ba timis di jot, waaye soo fa taxawee ci bëccëg gi rek mën nga faa daal di bàyyi ko dem fa nga xam ne moom Musdalifa. Ñu ne leen yéen ngeen ko tegtaloo, ñu ne Alquran wax fa ida afadtum min arafatin, bu ngeen bàyyi ko Arafat, te waxul ne bu ngeen fa bàyyi ko ci guddi, waxul bu ngeen bàyyi ko ci bëccëg. Loolu kon moo ñuy tegtal ne bu fekkoon ne suñu borom dañoo bëgg a jàngal ne ku bàyyi ko Arafat ci lu dul waxtu guddi sa aj du baax, kon faw da koy leeral, ndaxte barab boo xam ne dañ faa sàkku ak leeral kenn du fa ñàkk leeral. Salaatu salaam da koo tontu tontu loo xam ne lu yaatu la, ne ko man salla maana salaat alghadaati bi jam'in wa qad ata arafatin qabla dalika laylan aw naharan faqad qada tafasahu wa tamma hajjuhu, rawahu ghayru wahid min al-a'imma. Abu Daawud, An-Nasaa'i, Daaraqutni nett nañ xadis boobu, Tirmidi nee na xadis xasan la. Mooy bi mu ñëwee wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man kat damaa bàyyi koo ca doji barab ba ñu wax fay, sonal naa sama waruwaay ndax yàkkamti, ndax am naa aj? Mu ne ko daal julli gii nga xam ne moom la ñuy def Musdalifa ci waxtu suba wii di ko maanaam ci wax maa ngi juum, ci waxtu ngoon wii di ko boole muy timis ak gee, su Yàlla defee mu fekk la te njëkk loolu fekkoon nga nga taxawoon Arafa, moo xam laylan la woon, moo xam nahaaran la woon, kon sax aj mat na. Ñu ne kon loolu suñu dalil la ci ne kon maanaam taxaw Arafa nekkul ne da nga faa war a taxaw ci catum guddi gi mu soog a mën a baax. Amma Malik fi mu tegtaloo mooy xadisu Jaabir bu gudd boobu nga xam ne Muslim génn na ko, mooy falam yazal waaqifan xatta garibat shamsu wa dahaba. Waaye loolu li ñu ci tegtaloo mooy jëfi yonente bi alayhi salaatu wasalaam boobu day tegtale wujub, jëfi yonente bi alayhi salaatu wasalaam day tegtale ak war, rawatina ci mbirum aj, te ba muy jeex xam nañu dañoo wax ne xudu anni manasikakum. Kon loolu mooy dalilu Malik ci wax jooju. Amma nag koo xam ne da ngaa bàyyi koo Arafa njëkk jant bi di sox, ànd ak lépp, xam nga nañu sax aj wér na, waaye lan moo la war? Shafii yi day ak Ahmad nee nañ kooku deret war na ko bu fekkee ne daa dellusiwaat. Nit koo xam ne daa bàyyi ko Arafa njëkk jant bi di sox, waaye yëg na ne loolu jaaduwul, mu daa dellusiwaat, kon lu ko war? Maanaa wax nañ ne kooku, maanaa Shafii ak Ahmad wax nañ ne kooku deret war na ko. Xasanul Basri wax ne kooku hadi moo ko war. Bu dee Malik nee na daa war a aj geneen aj goo xam ne ci déwén la koy aj, daa war a aj geneen aj goo xam ne déwén la koy aj, ndax moo ko aj ci faat ñoom ñoo yem. Mu def nag bisu Arafa bi taxaw, bu fekkee ne dañoo ñëw ci Arafa, ku mën a taxaw moo gën ngay toog. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba muy aj ajam goog yi, ba mu nekkee ci xajatul wadaa, dafa yenn, dafa taxaw Arafa, dafa taxawoon, toogutoon. Kon képp koo xam ne mën ngaa taxaw roy ko ca loola, su boobaa maanaam loolu moo nu gënal. Arafa nag barab ba, Arafa ci barab bu yaatu la boo xam ne te lépp taxawaay.
Xanaa lañ koy wax batnu urna, muy xur woowu nga xam ne moom la ñu batnu urna. Muzdalifa comme ni nga xam ne lépp mawqif la, lu ci dul fa nga xam ne moom la ñu tuddee batnu muhassir, foofu moom bëgguñu ko fa taxaw. Qurtubi nee na dagan na bis bi nga xam ne mooy bisu Arafa, am nit ñu nekk ci seen biir jàkka ne dañuy arafaal. Boo ñu jàng xale xanaa démb jàng nañ ne loolu ñoom nee loolu dañ ko fi wa du'aa bi ci mooy Arafa, loolu noonu dañ ko fi. Su dee Qurtubi nee na loolu dagan na, ndax Shu'ba net ne ci Qataada, Qataada jële ci Xasanul Basri, mu ne ki njëkk a def loolu mooy Abbas, moo ko njëkk a def Basra, maanaam yëg ne waa Arafa tey jii ña nga Arafa, ñoom ñu dajale ci biir jàkka ji di def maanaam jaamu Yàlla googu nga xam ne fii maanaam di nuru lu ñooñu nga xam ne ñoo nekk Arafa. Kon fa ida afadtum min arafatin fadkurullaha inda almashari alharam, su ngeen bàyyi ko Arafa na ngeen di tudd Yàlla lu bëree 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 bëri. Ci ban barab? Inda almashari alharam. Masharul haram mooy Musdalifa. Musdalifa mooy masharul haram. Borom xam-xami lislaam yi dëppoo nañ ci ne sunna ci kuy aj mooy nga boole diggante timis ak gee. Fan nga koy boole? Maanaam yow taxawoon nga Arafa ba jant bi soo foofu ci léewu moon timis, te waaye da nga ñëw ba Musdalifa nga soog faa boole diggante timis ak gee, nga boole leen. Loolu ulama islam yi dëppoo nañ ci loolu. Kon fa ida afadtum min arafatin fadkurullah inda al-mash'ar al-haram. Ndax nag dañ faa war a fanaan wala wari su fa fanaan? Mabit ba day du ab ponk ci xaj bu dee jumhur. Malik nag dafa wax ne képp koo xam ne fanaanoo fa deret war na la, képp koo xam ne sax nga fa li gën a bëri ci guddi gi kooku dara waru la, maanaam ndaxte fanaan fa laylatul nahri loolu sunna mu akkada rek. Fadkurullah inda al-mash'ar al-haram waskuruhu kama hadakum. Waskuruhu na ngeen ko fàttali ko moom Yàlla. Lu tax kama hadakum? Kaaf jooju wax nañ ne ci bu ñuy misaal kaaf joo xam ne dafa yor maanaam taalil illaal danañ ko ci dugal, mooy li ajli an hadakum, na ngeen tudd Yàlla di ko fàttaliku. Lu tax? Ngir lim leen gindi, ngir lim leen gindi. Xam nañu waxoon na ne fadkurullaha daal di waxaat ne waskuru, kon baamu na fi ñaari yoon baatu waskurullaha, dellu waxaat waskuru. Loolu wax nañ ne ta'kid la, fedd li la, comme ni nga naan irmi irmi, nga xam ne bu ñaareel bi fedd li la bu njëkk ba. Maanaam dañoo digal ñu tudd Yàlla bu nekkee ci masharul haram mooy Muzdalifa, ñaareel ba mu digal ñu ñu sellal ko. Suma zakarahum bi xaali dalalihim, ginnaaw bi mu fàttali nu ñun jullit ñi ne da ngeen a réeroon ay jamono, Yàlla gindi leen, kon nag ni ngeen fàttaliku Yàlla bu baax a baax. Ndax wa in kuntum nekkoon ngeen min qablihi, min qablihi demeen ci bi muy dellu ñetti wax am na ci wala ñeenti wax, la min ad-dallin, njëkk maanaa l'islam bi ñëw yéen a ngi bokkoon ci ñi gënoon a réer yéen arab. Kaaf jooju nga xam ne moo nekk ci kama hadakum naat la li masdarin mahduf, taqdir bi mooy lan? Uzkuru zikran hasanan, ni ngeen di tudd Yàlla tudd bu rafet, ngir lan? Ngir lim leen gindi. Te fexe leen bu leen gis loolu. In ji nga xam ne mooy wa in kuntum, in jooju xamal ne mi ngi doonoon in joo xam ne inna la woon. Wa innahu naka la di mbir mooy kuntum min qablihi la min ad-dallin, inna la woon, inna ji nga xam ne ko sàdd. Lan moo ñu xamal loolu? Mooy soo xamoon su fekkee ne maanaam inna dañ ko woyefal, inna dañ ko woyefal, xabar ja dañ cey def wa xabar ja wa talzamu laamu ida ma tuhmalu la borom ak yow, wa talzamu laamu ida ma tuhmalu. Suñu neenalee inna, for force nga dem def ca laam nga def ca maanaam xabar ja nga def ca laam, muy la min ad-dallina jooju, pour ñu mën koo xam ne kii inna la joo xam ne fii maanaam mi ngi bàyyi ko woon inna ji nga xam ne dañ ko sàdd, ndax lu ko may rek mu jaawaloo ak in ji nga xam ne day dàq. Kon loolu am na ci yenn borom xam yoo xam ne loolu lañ wax. Donte Farra moom ci lu xaar yi la bokk, nee na in ji inu dàq la, muy wa in kuntum, muy déet ngeen di nekk, wa in kuntum maanaam maa ji wa in kuntum maanaam in jooju dafa jàpp ne maanaam dafa yor maanaam maa, laa ji yor maanaam illa, laam ji dugg ci xabar ji. Ñu ne foo ko tegtaloo? Mu ne xanaa bayit bi nga xam ne moom la benn arab waxoon ne sakilatku ummuka in qatalta la muslima, maanaam mooy in qatalta illa muslima, loolu la ñuy taqdir ca barab boobu. Wala ñu ne maanaam in ji dafa yor maanaam xat, mooy qad kuntum min qablihi la min ad-dallin, njëkk maanaam l'islam di ñëw da ngeen a bokkoon ci ñi réer. Damir ji nekk ci min qablihi nag fu muy dellu? Damir ji day am na ñu wax ne mi ngi dellu ci li ñu tudd, mooy njub boobu nga xam ne mooy kama hadakum. Kon wa in kuntum min qablihi maanaam njëkk gindeeku googu di am yéen a ngi bokkoon ci ñi réer. Kon damir jooju wax na ne ni damir ya'udu ila aqrabi mazkur, damir toujours day dellu ci liñ mujj a tudd. Kon njëkk Yàlla di leen gindi ñi ngeen yéen a ngi bokkoon ci ñi réeroon. Am ñu ne damir jaa ngi dellu ci l'islam, maanaam wa in kuntum min qabli al-islami la min ad-dallin. Su la neexee itam nga ne min qabli nabi alayhi salatu wasalaam, waaye wax bu njëkk bi nag mooy bi gën a wóor, te mooy nga ne damir ji dellool na ko ci hudaa jooju nga xam ne moom lañ mujj a tudd, maanaam wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin.
Summa afiidu min haythu afaada annaas wastaghfirullaha inna Allaha gafuru rahim. Xitaab bi mi ngi jëm ci ñi ñu tuddee al xums. Arab yi daa am lu leen daloon ci wàllu rëy. Bu fekkee ne ñee dañoo taxaw Arafa, ñoom dañuy ñëw ba Musdalifa ñu taxaw fa, naan Musdalifa dafa bokk ci biir xurumi Makka yi, Arafa nag bokk ci biir xurum bi, te nun noo dëkk ak Yàlla, naan nun noo dëkk ak Yàlla, kon duñ fi bàyyi maanaam Musdalifa naan dañuy dem Arafa. Xam nga ñu ne moom dañuy bàyyi ko Arafa ñëw Musdalifa, ñoom buñ bàyyi ko Musdalifa jëm ñinam, ñee dañuy boole ñaar, mooy dañuy bàyyi ko Musdalifa Arafa ñëw Musdalifa, bu ñu jógee Musdalifa door a dem Minan. Arab yi nag am ci seen biir ñoo xam ne fi ñoom dañuy bañ ne duñ dem Arafa, duñ dem Arafa ñoom, ndax Arafa bokk ci xurum bi, ñun dañuy nekk fii ci biir xurum yi, ndax nahnu qatinullah, nu dëkk ak Yàlla, kon duñ fi bàyyi xurum yi naan dañu ne fële. Maanaam fa gaañee taxaw daal, ñun ëppale nañ suñu bopp di fa taxaw, di bàyyi ko foofu di ñëw foofu, loolu ëppale nañ suñu bopp. Suñu borom ne summa afiidu, maanaam na ngeen bàyyi, na ngeen bàbbi koo foofu, noonu laa la ko mën a firee ci wolof. Min haytu afaada naas, fa ko gaañee defee rek, fii ngeen taxaw nii naan gaañaan nangam, jug leen dem leen fële, ngeen ànd ak ñooñu ngeen ñëw. Waaw, amut naan noo dëkk ak Yàlla ak dara, bàyyi dem leen fële fa nga xam ne fa la gaañee bàyyi ko, ngeen ànd ak ñoom ñëw. Summa afiidu min haytu, moo tax ràññiku baaxul. Soo xamee ne lépp ak jaam Yàlla la, nga taxaw fële, ñii fàtte seen sàppe nga ne maanaam man fii lay taxaw ndax kilifa la wala nangam, déedéet. Jaamu Yàlla ñëpp ko bokk, dem leen fële nga xam ne fa la ko seen morom yi defee, ngeen bàyyi ko fa ñëw. Summa afiidu min haytu afaada annaas. Teewul ànd ak loolu lépp am na ci mufassiroon yi wax ne annaas jooju damir la joo xam ne wala sax maanaam jam la boo xam ne dafa yor maanaam mufrad, mooy min haytu afaada Ibrahim, maanaam Ibrahima moom lañ jublu foofu. Comme ni nga xam ne alladina qaala lahum nnaas inna naasa qad jama'u lakum, naas jooju kenn lañ ci jublu, wala am yaqsuduuna naas foofu itam kenn lañ ci jublu. Am nañu wax ne kay itam loolu day tegtale ne kon naas jooju Ibrahima lañ jublu, muy ngeen xool fa nga xam ne fa la daan bàyyi ko di dem mi nan ngeen jàpp ngeen bàyyi ko fa yéen tam. Wastaghfirullah, te ngeen jéggalu Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci li ngeen daan def. Mooy yàgg ngeen ci loolu kat, yàgg ngeen a taxaw fii seen morom yi bàyyi ko fële, fekk si leen foofu ngeen seen faa jógee dem Mina. Loolu na ngeen jéggalu ko Yàlla suñu borom moom, inna Allaha ghafurur rahim. Ghafuur faul la, rahim fail la, yépp mubaalaxa la, maanaam Yàlla ku bëri ak njéggal la, Yàlla itam ku bëri ak yërmande la. Loolu lu koy tegtalee ñëw na ci Sahih Muslim ci Aïcha radiyallahu anha, mu ne alxumus mooy ñi Yàlla doon wax naan ñoom la Yàlla wàcc ci ñoom summa afiidu min haytu afaada annaas. Daan ne nit ñi dañ daan bàyyi ko Arafa, waa xumus moom muy waa Quraysh di bàyyi ko Musdalifa, naan nun fi ñuy bàyyi ko mooy xurum ji, waaye duñ bàyyi ko ci fi nga xam ne mooy xillu bi. Suñu borom subhanahu wa taala wàccee summa afiidu min haytu afaada annaas, ñu delluwaat nañ fa seen morom ya taxaw. Maanaam loolu nas bu sarix la ci wane ne kon léegi nit ki léegi daa war a bàyyi ko mus Arafa di ñëw Musdalifa. Fa ida qadaytum manasikakum, su Yàlla defee ngeen jeexal nag seeni jaamu Yàlla. Fa ida qadaytum, bu ngeen sottalee manasikakum, manasikakum Mujaahid nee na al manasik mooy yi ngeen doon def ci ay rendi ak pour deret yeeg yooyu. Mujaahid loolu la wax, mooy manasik. Sha'airul hajji, am ñu ne mooy sha'airul hajj mooy mboolem lu ñu def ci aji rek te mu bokk ci biir aji, loolu ci moom la ñuy tudde manasik. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xudu anni manasikakum, te booba mboolem lu ñu def ci aji, lu def li ñu def ci aji lépp la ci xudu anni manasikakum. Kon su fekkee ne def ngeen benn man sax ci manasikul xaj yi, lépp lu ngeen def dafa bokk ci aj yi, ni ngeen fàttaliku Yàlla te fàttaliku ay xéewalam. Abu Amr ci xiraa boo xam ne fii maanaam bu wér la, day jàng fa ida qadaytum manasikakum, comme ni mu jànge maa salakkum, dégg nga, dafay idxaam ñaari kaaf yooyu, muy xiraa boo xam ne bi tam ko fay rek xiraa mutawaatir la, ndax mislaani ne fa ida qadaytum, baatu qadaytum mooy bu ngeen jooxee, maanaam addaytum, bu ngeen jooxee. Bari na fu suñu borom subhanahu wa taala baatu qadaa baat la boo xam ne ni mu yor ci maanaa kenn xamul nu mu toll, yor na maanaa yu bëree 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 bëri, waaye bokk na ci maanaam mi mu yor fii mooy bu ngeen jeexalee, bu ngeen jeexalee. Bokk na ci feneen bu ko Yàlla jëfandikoo ci bu ngeen jeexalee mooy fa idaa qudiyati salaatu fantashiru fil ard, bu julli gi jeexee fantashiru fil ard. Kooku barab bu suñu borom jëfandikoo na foofu baatu maanaam xadaa jublu ci maanaam mooy mbir mu jeex. Wala fa idaa faraxta fansab, ndax baatu xadaa mi ngi foofu? Déedéet, maa jóg. Baatu xadaa yi daf des na ko jëfandikoo ci loo xam ne dañ koo def jaam Yàlla boo xam ne dañ koo def ci ginnaaw bu waxtoom jàllee, loolu tam des na ko tudde xadaa, muy li ñuy wax ak fay. Fa ida qadaytum manasikakum fadkurullaha ka zikrikum abaakum, ni ngeen tudd Yàlla ka zikrikum, ni ki seen tudd abaakum seeni baay, ni ngeen di tudde seen baay yi, dee leen ko tudde Yàlla waay. Loolu mooy lan? Arab yi dañ daan def bu aji jeexee rek ñu daal di ñëw ba ci jamra, Xanaa jaahiliya gi leen jàpp moo leen bàyyeegu toon rek. Soo xamee ne aji jeex na, ñu ñëw ba fa nga xam ne mooy jam ca jamra ba, kenn ku ne nag maanaam fas yéene la sa baay defoon lépp nga wax, wala la say maam defoon lépp nga wax. Nga xam da nga fay dégg ku naan: allahumma inna abi kaana azima alqubba azima aljafna kathiru almaal fa aatini misla ma aataytu. Yàlla sama baay day xooloo ni mu rusloo rek, Yàlla sama baay ku rëyoon ay xubba la, Yàlla sama baay ku rëyoon i bagaan la, Yàlla sama baay ku bëri woon alal la, waaye Yàlla nga ko jox la nga ko joxoon. Ñu nekk fa kenn ku ne, kenn ku ne fu ci yéene sa baay, sa baay bopp dong ngay tudd, doo tudd sa baay morom. Kenn ku ne sa baay bopp ngay tudd doo. Waaw, ki leen jox làmmiñ bi du ngeen ko tudd. Uzkurullaha ka zikrikum abaakum, wala sax aw ashadda zikra, aw ashadda zikra. Aay bi wàcc ne di leen tudd Yàlla comme ni ngeen daan tudde seen baay ya. Xam nga loolu jàll la, dëgg la, loolu ci jaahiliya ga, waaye suñu borom fàttali leen xam ne maan la doon xew ci jaahiliya ga maa ngi ko doon xam. La ngeen daan def ci jaahiliya ga, bu aji jeexee ngeen ñëw ba ci jamra, kenn ku naan saa baay moo defoon nii, saa maam moo defoon nii, saa maam. Borom bi ne fii nag bu ngeen fi taxawatee moom, maanaam fazkurullaha ka zikrikum abaakum, muy la ngeen daan def démb, ni ngeen tudd Yàlla comme ni ngeen daan tuddee seen baay, ni ngeen ko daan tuddee démb. Ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra, loolu moo la wax, loolu moom la jumhuurul mufassiroon loolu lañ wax. Mufassiroon yi ci gën a bëri loolu lañ wax. Ànd ak loolu Ibn Abbas nee na na ngeen tudd seen baay comme ni nga xam ne noonu ngeen ko daan tudde ba ngeen doonee ndaw. Xam nga ko ne bi mu doonee ndaw li mu tudd ci baay ma ko bëri, baay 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 ba mu doonee gone la mu ci tudd bëri na de. Mu Ibn Abbas moom noonu la ko firee, mooy la nga daan wax abba wala umma, loolu nu toll noonu nga tudde ko ki nga xam ne mooy ki la bind maanaam. Ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra, aw ashadda zikra ci barabu at dañ koo ataf ci barabu jar la nekk, mooy ka zikrikum aw ashadda zikra, wala sax ni ngeen di tudde Yàlla gën a tar fa, te loolu moo jaadu sax, ndax man su ma dee tudd sama baay mënuma fexe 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 ba mën a wax ci ne maanaa def na lu dul nangam rek, waaye sama jëmm ji moo ko bind mbaa moo may xéewale, kooku moom bokku ci ni. Waaye léegi da ngay tudd fee lu mat 1000 yoon te am loo xam ne fii moom mënoo koo ñàkk yow te mu la ko defal. Kon soo ñëwee di xanaa ki la defal loolu moom xanaa moom mooy war a aw ashadda dikra, moo war a gën a tar ak tudd ko. Ah, loolu kon nan fexe ba bu nu dal li ñuy tudd suñuy waajur gën a bari li ñuy tudd suñu borom mi nga xam ne moo nu bind, Yàlla mi nga xam ne danoo bind, Yàlla mi nga xam ne danoo indi fii ko su gàtt lépp nga xam ne daanaka pour ñu tudd ko lu jafe-jafe lay doon. Waaw, pour ñu tudd ko lu jafe-jafe jafe lay doon. Waaw, buñ ko tuddee moom dong sax maanaam nga xam ne raxuñ ci dara, dañ ko tudd moom dong ni ko Yàlla wax, Yàlla ko wax kat: wa ida dukira allahu waxda ishma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira. Da ngay daal di gis xoole ñi nga xam ne gëmuñu àlaxira, suñu borom nee na day daal di ñëw. Waaye wa ida dukira alladina min duni, buñ tuddee leneen loo xam ne du Yàlla, ida hum yastabshirun, ñu daal di bég. Ida jooju ida fujaaiya la, ñëpp ko jàng ci wàllu naxaw. Da nga naan xarajtu fa ida zaydun qaa'im, damaa génn rek nekk Zayd taxaw, maanaam mbir mi dama bett. Maanaam loolu la war a mën a bett nag, nan la ñuy tuddee Yàlla, nit ki ñu koy tuddal Yàlla ñu ko bind, alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suura ma saa rakkabak, ñu di ko tudd nga ne fekk rek nga xam daanaka fi mu ne yëngatoo goo, waaye buñ tuddee lu dul moom nga soog a am, nga soog a bég, loolu xam lu yéeme la. Ida dukira nag suñu borom da koo binaa lil majhul. Waxoon naa la bokkoon na ci li tax arab bi binaa lil majhul mooy pour mu nekk lu am, ndax suñu borom waxul ne wa ida zakara nabiyu, wa ida zakara nabiyu Allah wahdahu, bu yonent bi tuddee Yàlla donc kon day mel ne maanaam bu ko keneen tuddee mën naa lu ci may, waaye da ko binaa lil majhul pour mu nekk am, mooy li mu def wa ida xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha. Binaa lil majhul arab dana ko def ngir bëgg maanaam wax dëgg na nekk loo xam ne lu yaatu lay doon. Aw ashadda dikra wa min annaasi aw ashadda dikra aw ashadda, lu tax ñu soppiwuñ ko ndaxte maa laa yansarif la af'ala joo xam ne dafa yor maanaam sifa, mi ngi mel ne wa ida xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana, comme ni nga ne bi ahsana jooju ñoo bokk benn at, moo tax aw ashadda ngay wax, donte ci barabu jar la nekk itam boo ko wax ne aw ashaddi, waaye aw ashadda ngay wax. Wa min annaasi am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaqulu dañuy wax, man ñaari maanaa yëpp yor na ko. Bu la neexee nga ne man, ñu ne haa, nga daal cee teg loo xam ne mufrad la, wala nga ne man haa, nga teg ci loo xam ne jamu la. Wa minhum man yastami'una ilayka, gis nga man yastami'una, ginnaaw man ji dañ kaa def man yastami'una, fii ne bi ne man waxul yaquluuna, bu ne man yaquluuna da ne wa minhum man yaqul, loolu maanaam mi moo ko laaj. Am na ci nit ñi man yaqulu koo xam ne day wax ne rabbana yow sunu borom aatina fi dunya, Yàlla na nga nu dikke ci àddina, li ci topp fi wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya. Waaw, loolu mushrikoon yee ko daan def. Abu Waa'il nee na arab yi bu njëkk ci jaay léegi seenu ñaan mos a génn àddina, seenu ñaan mos a génn àddina, gileem ay gàtt nu ma fexee ba not saa noon bi képp àllaaxira mosuñu ñaan dara. Ndax lu tax gëmuñu ko di gëmuñu ne dana taxaw.
Ñoo xam ne boo ne leen bis penc ngay taxaw nan a ida mitna wa kunna turaba dalika raj'un ba'id. Ah, loolu de loolu jomb na. Nu muy dekkalaat loolu jomb na. Dalika raj'un ba'id. Ah, wala ci beneen barab mu wax ne suratu Nazi'at fa ida kar fa ida lam karra xaasira qaalu tilka idan karratun xaasira. Ñoom mosu ñoo jàpp mukk ne maanaam yamal xiyaam taxaw na. Koo xam ne yamal xiyaam da nga jàpp ne du taxaw kay, wala bu taxawee doo am benn jafe, jërul nga koy jàpp, bu la neexee nga toog. Wa minhum man yaqul, am na ci nit ñoo xam ne fii seen ñaan du gën a dina mukk dina foo leen fekk sama oto bi naa fexe Yàlla dimbali ma ci ba ma jot, sama visa bi dimbali ma jot, waaye na dimbali ma ba mbugalum bàmmeel bu ma laal, dimbali ma ba lëndamaayu bàmmeel, dimbali ma ba siraat ma jéggi fa, di ko torox li di ko ñaan Yàlla. Kenn am na ci nit ñoo xam ne si loolu du sax seen laal. Wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya. Ñoo ñii nag la Yàlla xam ne wa maa lahu, ku mel noonu dee ci ko ñeel fil axirati min xalaaq, du fa am benn cër bi. Wa maa lahu fil axirati min xalaaq, ku mel noonu àllaaxira benn li ci amu ko. Dégg nga, am na ci ñi nga xam ne borom bi nee na seenu ñaan mës a génn àddina. Suñu borom aay nanu loolu, kon nee na nanuy ñaan boole ñaari mbir, muy di ñaan àddina ak di ñaan àllaaxira. Xalaaq mooy ab cër duñ ko fa am, ñoo ñi nga xam ne seen ñaan gépp dañ ko yemale ci àddina. Daa di nag wax ne wa minhum, am na ci biir nit ñi nag man koo xam ne yaqulu, day wax ne rabbana, yow sunu boroom, aatina, Yàlla na nga nu dikkee xasanatan, ab rafet rafet, wa fi aatina fi dunya xasana, aatina fi dunya, gis nga fi dunya moom ñëw na, wa fil axirati itam nga joxaat ñu fa xasana, wa fil axirati itam nga joxaat ñu fa xasana. Wàllu balaaxa day xam naa fóoruñ ci, waaye wax nañu ne saa boo xamee ne nakira dañ koo baamu ñaari yoon sa benn amu ci alif ak laam, xamal ne benn baax benn baax. Bu ñu nee xasana ne waat xasana, sa benn bu ci am alif ak laam amul, xamal ne xasana bu mujj mooy bu njëkk ba rek. Fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra. Soo xamee ne arab daa jël ab baat mu di lisim mu def seen alif ak laam ni al usri ne waat al usri. Maa ngi juum de, maa ngi juum, juum naa ci wax bu njëkk bi. Damaa bëgg wax ne bokkuñu, damaa jublu wax ne bu fekkee ne baat bu njëkk ba da koo tankiir, baatu ñaareel ba mu tankiir ko, xamal ne bokkuñu. Soo xamee ne dama ne aataytuka dirhaman wa nisfa dirhamin, jox naa la dërëm ak genn wàllu dërëm, xamal ne kon nisfa dirhaman jooju ma mujj wax du genn wàllu dërëm bu bàyyi ko ci dërëm bu njëkk bi, waaye genn wàllu dërëm bu bàyyi ko ci beneen dërëm. Xam nga bu baax. Waaw, suñ ko nee xasana waat xasana, xamal ñaari xasana yi bokkul la. Waaye bu fekkoon ne arab daa wax ñaari baat yoo xam ne si da koo defal alif ak laam, xamal ne benn dong la. Ihdina sirata al mustaqima, sirata alladina, foofu ñoom ñaar ñëpp dañoo nekk maarifa, ndax ab sirata am na alif ak laam, sirata alladina mudaaf ilayhi la, te xam nga mudaaf ilayhi maanaam maarifa la. Kon xamal ne ihdina sirata al mustaqima jooju ko doon ñaan moom sirata alladina benn dong lañ. Ni ki noonu soo xamee ne arab ci boppam daa wax dafa jël bu njëkk ba def ko muy nakira, bu ñaareel ba mu def ko muy maarifa, xamal ne ba tey benn la. Inna arsalna ilaykum rasulan, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila Firawna rasulan fa asa firawnu ar-rasul, ba tey benn ba. Ah, allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbah ba léegi benn ba, fi zujajatin, az-zujajatu ba léegi benn ba, dégg nga, ba léegi benn ba génn ko. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ñaar yooyu ñu maarifaal benn dong la, ñaari usru la, ñaari yusran yooyu nga xam dañu leen a tënkee nag ñaari yusru la yu bokk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax naan lan yagliba usrun wahidun yusrayn, benn jafeñ-jafeñ mën ta not ñaari yomb yomb. Kon jullit bu nekk ci tartar, ah, na ko wóor ne bu defee ndànk tuuti yusru dana ñëw, ndaxte ñaari yusru yooyu nga xam ne borom da leen tënkir day wane ne bokkuñu. Ñaar yu am doole nag dañ naan daifaani yaglibaani qawiyan, ñaar yu néew doole bu ñuy sot koo xam ne ci borom doole la mën nañ ko man. Kon maanaam lan yagliba al usru al waxidu yusrayni, loolu xadis la, maanaam loolu suñu borom subhanahu wa taala def ci barab bu mel nii. Doonte ñeneen ñi danañ ci wax yeneen wax, waaye loolu xëy na ko demee ci wàllu balaax dañ ci gis leneen. Wa mina naas man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana, maanaam am na ci jullit ñi, loolu mooy jullit ñi ñoom moom seenu ñaan addina ak alaxira la ñuy boole, addina ak alaxira. Ah, alaxira mët, alaxira mët a xeeb de, alaxira mët a xeeb de. Ñu bëree bëri xeeb nañ alaxira, ñu bëree bëree bëri xeeb nañ alaxira, ndax dañoo defee ne dara du fa xew. Maanaam ku defee ne suñu borom day waxam, xamoo Yàlla de. Soo xam ne suñu borom alquranam ji Ba nga ko tàmbalee ci alif laam ba minal jinnati wa naas, lépp mu cay wax taraayu bis penc, nga defee ne dara du fa xew. Xamoo Yàlla. Ittaqu rabbakum alladi xalaqakum, yaa ayyuha naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azim, shay'un azim nga bëgg ko wéy. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati hamlin hamlaha wa tara annaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaba Allahi shadid. Borom bi ne bis booba maanaam lu doon nàmpal dana bàyyi doom dem doon nàmpal. Ko am woon da nga indi ngir kii, nga gis nit ñi defe ne dañoo màndi, mandiwuñ, mbugal Yàlla tar, nga ne loolu nga ne woyof. Ban dalil? Bi ay dalil? Bi ay kitaabin am bi ayati sunnatin? Alaa yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, li yawmin azim. Borom na kiraam yo maanaam am maatam yooyu mat naa bàyyi xel de. Yawma yakunu naasu kal farashi mabsuus, bis boo xam ne ñi dañuy mel ne lépp alam buy tasaaroo ci kaw jaww, kaannahum jaraadun muntashir, bis boo xam ne dañuy mel ne njéeréer, njéeréer moom njéeréer yi tasaaroo ci kaw jaww ji moom jërëjëf ñu ko misaal ndax xam nañ ci dara. Am na ci gannaaw ñu njéeréer tasaaroo ci kaw jaww ñëpp xam loolu. Nee nañ Yàlla nee na bis nañoo boo xam ne noonu lay mel, te noonu mu ko waxee noonu lay amee, dara du ci soppi. Wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kaahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Yonente bii bu ma waxaloon dara, walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu ajizin. Amul kenn ci yéen ku lottal Yàlla, amul kenn ci yéen koo xam daa tëye Yàlla, daf koo tëj. Comme ni nga xam ne maanaam kasoy addina yi léeg-léeg am ko xam da leen a tëj, mënuñ ci dara, amul ci kaw suuf ku fi tëye Yàlla. Wa ma kaana Allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard. Du asamaan du suuf, kooku fi te amul. Ah, nu koy të sa cosaan maaruf, xuliqa al insanu, falyanzur, wa xuliqa al insanu daifan, falyanzur al insanu mimma xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq, kooku mooy tëye Yàlla. Kon nit na boole diggante yaakaar ak ragal. Bis bu mujj boobu woyefut, su woyofoon Yàlla woyefal ko, su woyofoon Yàlla ci bopp moo koy woyefal, njëkk kenn di ko woyefal, la woyefut. Imam Shafii de kenn ku ne xam na ko, maa ngi koy nekk li moo ne bokk léegi. Keroog ba muy waaj a génn àddina, Imam Shafii dañoo ñëw ci moom ne ko: Shafii, noo gisee sa bopp? Mu ne xanaa bëri bàkkaar lool, ànd ak loolu lépp xaw ma ba xam sama bakkan bii dafa jëm sawara ba ma mën koo maanaam jaale, ak xaw ma ba xam sama bakkan bi daa jëm àjjana ba ma mën koo ndokkeel, dara mu ci lépp, ànd ak li mu liggéey ci lislaam lépp. Maa ne ko fu ne yaa ngi koy dégg. Daana wax ne su ma sañoon danaa mboolem téere yi ma taalif ci lislaam kenn du ma ko askanale ngir bëgg ak sellal digganteem ak borom. Ànd ak loolu lépp muy ragal loolu yi. Su ñëwee ci Alquran, mboolem nit Yàlla yi dañoo ragal bis penc. Ah, bis penc xam nga ñun ñoo ko ragalu sax, ñi gëmul Yàlla. Yastaajilu biha alladina laa yuminuuna biha walladina amanu mushfiquuna minha wa ya'lamuuna annaha alxaq. Ala inna alladina yumaaruuna fi saa la fi dalalin baid. Borom bi nee na ñi yàkkamti bis penc mooy ñi gëmul Yàlla. Yastaajilu biha alladina laa yuminuuna biha, ñi nga xam ne gëmuñu bis penc moom na taxaw tey, bu la neexee sax ñu ne na taxaw tey. Waaye walladina amanu, ñi gëm seen borom, mushfiquuna minha, dañ ko ragal. Wa ya'lamuuna, xam nañ ne annaha alxaq moo di dëgg de. Wa ya'lamuuna annaha alxaq. Mboolem ñi werante bis penc ñu ngi ci réer gu tar, ñu ngi ci réer gu sori. Ala inna alladina yumaaruuna fi saa la fi dalalin baid. Kon bis penc maanaam biir la boo xam ne bii lañ ko mën a waajale ci ak lu baax, ci lu baax. Wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Ulama yi baat boobu waroon nañ ci ay waroo yu métti. Jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib ñu ne xasana fi dunya mooy almaratu xasana, jigéen ju rafet. Nee na Ali wax loolu. Ñu ne alaxira mu ne moom mooy al xurul ayn, maanaam nit Yàlla takkal nit ki ci xurul ayn yi. Ñu ne waqina azaba naar mu ne mooy jigéen ju bon. Qurtubi nee na loolu Ali waxu ko, loolu kalaamun baid wala yasu an Ali, ndaxte sawara ci boppam xaqiqa fi naaril muxriqa, bu ñu waxee sawara dëgg-dëgg, sawara wi lakk la ci jublu. Amma di wax jigéen naan dañ caa jublu sawara, kooku maanaam arab nangu ko ba Ali yi di ko wax. Xataada nee na xasanatu dunya bu ñu ko waxee mooy lan? Mooy am jàmm, ñi ci nun ñi nga xam ne suñ jàmm, ñi ngeeg jàmm, ak doylu ci alal. Xataada ab taabii la, nee na loolu mooy xasana bu dee ci àddina. Ñu ne ko alaxira nag mooy xanaa xasanatu dunya, kon dafa firi xasanatu dunya rek, firiwul xasanatul axira mooy am jàmm ci àddina ak doyloo li nga am, doyloo li nga am. Xasanul Basri ñu ne ko xasana fi dunya, mu ne mooy al ilmu wal ibada, am xam-xam te di jaamu Yàlla, kooku mooy xasana fi dunya. Am na yeneen wax yu ñu ci wax yu bokkut ak yooyu, waaye li nga xam ne li gën a bëri ci borom xam-xam yi mooy lañ wax mooy alxasanatayni, maanaam mooy mbooleem luy xasana ci addina, mbooleem luy xasana ci alaxira, nit kaa ngi koy ñaan ci bu waxee rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana. Loolu mooy li nga xam ne fi maay mooy li gën a wax, ndaxte baat bi Nakira la boo xam ne dafa ñëw fii siyaaqi nafi, nakira la boo xam ne dafa ñëw fii siyaaqi nafi, kon jamtal na bépp yiw boo xam ne mi ngi ci àddina ak bépp yiw boo xam ne mi ngi nekk ci àlaxira. Wa qina azaba annaar, wa qina, Yàlla na nga nu fegal azaba annaar, mbugalum sawara. Loolu moo tax ñu ne nit nay ñaan dugg àjjana, waaw, na koy ñaan, tey ñaan bañ a dugg sawara. Wa qina azaba annaar, suñu borom nu ko digal, wa qina azaba annaar. Dee leen wax naan Yàlla, Yàlla nga nu fegal mbugalum sawara, lu waaye da nga ko doo ko ñaan. Kon wa fil axirati hasana wa qina azaba annaar, maanaam nu bañ a dugg sawara ëllëg ci suñuy mooy Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa toog ba yàgg, aw xeer na till, aw xeer na till, till boo xam ne saxaaba yëpp ko dégg, ñëpp tiit. Mu ne loolu lu ngeen ko foog? Ñëpp ne teg. Mu ne aw xeer la woo xam ne ba ko suñu borom sànnee ci jahannam ak bi mu ne till 70 at la, mi ngi noonu di soog ak ci nit. Loolu koo xam ne bii maanaam dem nga mooy Yàlla ba dugg ci biir lépp loolu Yàlla billahi taala. Innal munafiqina fi darakil asfal min annar alayhim naarun muqsada. Sawara xam dañ koo tëj ndett la wala 70 at ak léegi muy soog a àgg naan till di soog a àgg till jooju. Ku ko ñeme Yàlla rek da nga koo xamul, ak ku mën a doon ci kaw suuf da nga ko xamul rek. Dégg dañuy wax ne suñu mag bi bu ñu ma faa wax ne bi ba faa laaj diw sangam ne waa ana mu, ñu ne ko ah, ma ngi ragal Yàlla rek. Mu ne bu ko xamoon gën ko fee ragal de, su ko xamoon gën ko fee ragal. Ah, suñu ne ana diw sangam, mu ne ma nga fay ñeme Yàlla rek. Mu ne su ko xamoon day maanaa ñeme googu dana ko sori lool. Yàlla du ko ñu ñeme. Gisoo ñaari ñetti tombam yu am solo yooyu mu waxoon ne maanaa bi mu firi mu baax ci firi woowu, mu ne mooy maanaa wàññaniku ndamu bañ ne démb loon bis penc. Looy ndamu tax xamoo ba xam foo jëm. Buñ ne démb loon bis penc nag bu la neexee ndamu, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Daan ne maanaam benn ab tomb boo xam daa wax ne dara, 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 dara ci lépp ñu mu ne ko Yàlla ko xam ci moom dara. Li muy aaye doo ci laal dara, ndax day borom qudratu di borom iraadatu, te yaram bu ko xàccee kenn ni mu jaatee. Yarub Yàlla bi bu ci xàccee kenn ni mu jaatee. Ni addina ku fi xam dara doo fi def dara, ndaxte dara dafa du des. Àllaaxira itam ku fa xam dara doo fa def dara ba di ko naw, ndax dara dafa du doy. Loolu maanaam wax ju wér a wér. Kon ñaan a ngi nii goo xam ne, ñaan a ngi nii goo xam ne benn arab yi mas naa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa ne ko man day damay def, xam nga léeg-léeg am ñu baax nañ sant la ko wax naan man day damay def su ma jullee ba noppi di def nangam ak nangam, ndax loolu baax na? Di ko bëgg wax damay def su ma jullee ba noppi naan nangam ak nangam, loolu baax na. Benn arab yi dañuy jël ci alayhi salaatu wasalaam ne ko man day def su ma sujjootee dama naan allahumma adxilni aljanna wa aafini min annaar, Yàlla, Yàlla mu dugal àjjana ko fegal ma sawara. Man nag maa ngi koy wax waaye yaa ngi nii yaa ngi Muaaz, wa ma adri ma dandanatuka wa dandanatu Muaaz. Li ngay xunum xunum too ci sa julli yaa ngi Muaaz, man dara laa ci xam, waaye man lii moom dama koy wax. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko xawlaha nu dandin, ci baat, maanaam baat yooyu dong la ñuy wax, loolu nga wax dong la ñuy wax, waxuñu leneen. Xawlaha nu dandin, maanaam loolu yi nga xam ne moom nga xeeb ba naan li ñu ko laaj, loolu dong la ñuy wax. Kon ñaan a ngi nii boo xam ne boole na mboolem yu àddina ak àllaaxira. Mas nañ Anas bin Malik musu ko ñaan lu dul ñaan yi. Foo ko mas naa am bis ay nit ñëw fa, xam nga nit ñi dañoo bëgg ñaan ko xum, maanaam ñu ne ko ñaanal ñu, mu ne rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Taf ñu toog ne ko doo dolli ñaan gi, mu ne waaw, lu ma ci dolli? Addina ak àllaaxira ñaan naa ko.